النجوم الماواي أنت مصباح كل فضل فما تستر إلا نبيك الأدواء لك ذات الخلو من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء والأسماء لم تزل لخ جاكوي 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 لم تزل. Mooy maami Mouhamed Siis, le roi Mouhamed Siis, maami Mouhamed Siis, jóg leen màggal Mouhamed Siis, Mouhamed Siis, Mouhamed Siis, sa maamay Muhammadu Rasulullah. Ma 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 maay waxal ma dat wooy.
Xayrul anbiya, xayrul anbiya. Quraysin yaa leen moome, Bani Yaasin yaay seen géer, Mudu Abdallahi, l'islam bàkku na. Ababakar Bay mooy ki jëkk gëm Rasulullah, Ali nay borom dul xaar, Umar noddu loo Bilaal, Usmaan yaxal Alquran, xare na Badar daan, xare Xandax daan leen fa Yamaama. Loolu mooy yoon wel.
Xare Badar daan, xare Xandax daan, nu dàq leen ba Yaman, Yaman, Yaman maay loxo jaakaw ku lay jaay taar. Ana soppi Yonen, ana soppi Yonen, jóg leen màggal Yonen. Ana soppi Yonen, ku sopp Muhammad sub loxo ca kaw.
Ce qu'il dit, il faut célébrer. Il le dit en wolof, il faut célébrer le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et il demande à tout le monde de se lever.
Jóg leen màggal Yonen. Ana soppe Yonen, ana soppe Yonen, ana soppe Yonen, ana soppe Yonen. Ma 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 dat fatratul misla basharan وبها بك الأنبياء تتباهى بك الأصول وتسمو بك الأولياء وبدا الياء وبدا للوجود وللوجود وبدا للوجود وللوجود وبدا للوجود وبدا للوجود وبدا للوجود. Ana soppe Yonen be وبدا للوجود.
Da ngay wàcc de.
للوجود للوجود.
Da ngay wàcc. Wëril, wëril, wëril. Dañu ma tëll micro bi. Wëril. Il vient, jaar fële, wàcce ko. Il descend. Lui, il ne chante que le prophète Mohammed. Am waxtaanal, jël sa temps.
Ana soppay Yonen, ana soppay Yonen, ñoo ngi nii. Ana soppay Yonen, ana soppay Yonen. وبدا للوجود منك كريم من كريم أباوي كرماو نحسابul taxsaabul naxsaabul taxsaabul naxsaabul taxsaabul naxsaabul taxsaabul naxsaabul taxsaabul naxsaabul taxsaabul naxsaabul taxsaabul wulaa biru laa xaladat anu jaw ma jaw saaw. Muhammad Siis sama may Yonen, Muhammad Siis sama may Yonen, wax leen Muhammad Siis sama may Yonen, roi Hassan II, wax leen sama may Yonen.
Moustapha, Il faut qu'on leur explique.
Muhammad Siis.
Tu parles du roi Hassan II, les liens de la famille du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avec cette famille. C'est pour cela qu'il cite le roi Hassan II et le roi Mohammed VI.
Ana waa kër Hassan II, yéen ñii sama may Yonen. Roi Hassan II, waaw waaw, sama may Yonen. Roi Hassan II, yow mi sama may Yonen. Roi Hassan II, waaw waaw, sama may Yonen. Roi Mohammed VI, wax leen sama may Yonen. Ana soppay Hassan II, baax nga, sama may Yonen, sama may Yonen, wax leen sama may Yonen.
Waxtaan ñëwal.
Sama may Yonen, wax leen
Parle de grève tous.
Xuraysin yaa leen moome, Bani Yaasin yaay seen géer, Moodu Abdallahi, l'islam bàkku na yonen.
Lii man mis la woo ma daana li laay daay nooy li ma mis la woo ma daana li laay daay nooy nan ana soppay Mohamed Siis sama may yot nan ana soppay Mohamed Siis sama may yot nan Roi Assane II yow mi sama may yot nan Roi Assane II waaw waaw sama may yot nan wayli wayli banga ne wayli wayli banga ne.
Moustapha Mbaye.
Wayli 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 banga ne wayli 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 banga ne wayli wayli wayli.
Sama mooy yonen ay dara.
Wayli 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 banga ne wayli wayli banga ne waaw waaw wayli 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 bi.
ay dara. Maane Njaay.
Waaw.
Sama mooy yonen.
Wayli bi.
Ay dara.
Wayli wayli be.
Di ay dara.
Wayla bi wayli wayli baa ngi nii yaay soppe yàlla wayli.
Ma ñëw Mbay Jeey Moustapha woy ko comme nam ko woyee Ndakaaru ñu déglu la.
Xare Badar daan na jooja waay lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noy ci darajay sama waajooje lay jële Rasulullah. Ya Rasulallah, yaa leen gën.
Yaa leen mën.
Yaa leen gën ba nga ñu gën a yàgg na loole waaye ba ñu ko gëme loole yàgg na loole jooja waay Abdoulaye baayam Muhammad Amina muy yaayam Haasima gal manaam Usey Kilaab Murataka bi ne jooja waay mami Asan.
Ababacar Mbaye mooy ki njëkk a gëm Rasulullah Ali nay borom dun xaam Umar noddu loo Bilaal Usmaan yaxal alquran xare na Badar daan xare Xandaq daan leen fa yamaama kooku mooy
Xare Badar daan ne xare Xandaq daan ñu dàq leen ba Yaman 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 lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noy ci darajay sama waajooje lay jële teere.
Ababacar Mbaye mooy ki njëkk a gëm Rasulullah Ali nay borom dun xaam Umar noddu loo Bilaal Usmaan yaxal alquran xare na Badar daan xare Xandaq daan leen fa yamaama kooku mooy
Xare Badar daan ne xare Xandaq daan mami Asan do tey Asan do mami Asan do sama may Muhammadu Rasulullah jooja waay ñu dàq leen ba Yaman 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 Yaman.
Maami Alwali Maami Njaay waaw waaw
Sama may yonent.
Ay dara.
Waaw waaw.
Di ay dara.
Li ma sowoon ma daan.
Dérapage dans les médias et réseaux sociaux, le
Jooja waay jooja waay jooja waay.
Maami Alwali Maami Njaay sama may yónnee ay dara.
Waaw waaw. إنما بشر صفتك للناس كما مثل النجوم الماء محمد رسول الله.
Maami Alwali Maami Njaay sama may yónnee ay dara.
Waaw waaw.
Ay Qu'il dit, il faut célébrer. Il le dit en wolof, il faut célébrer le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et il demande à tout le monde de se lever.
Jóg leen màggal Yonent. Ana soppe Yonent, ana soppe Yonent, ana soppe Yonent, ana soppe Yonent. Ma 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 madat fatratul misla basharan وبها بك الأنبياء تتباهى بك الأصول وتسمو بك الدياء وبدا الياء وبدا للوجود وللوجود وبدا للوجود وللوجود وبدا للوجود وبدا للوجود وبدا للوجود. Ana soppe Yonent وبدا للوجود.
Da ngay wàcc de.
للوجود للوجود.
Da ngay wàcc. Wëril, wëril, wëril. Dañu ma tël le micro bi. Wëril. Il vient jaar fële, wàcce ko. Il descend. Lui, il ne chante que le prophète Mohammed. Am waxtaanal, jël sa temps.
Ana soppe Yonent, ana soppe Yonent, ñoo ngi nii. Ana soppe Yonent, ana soppe Yonent. Wa badalil wujudi min lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noy ci darajay sama waajooje lay jëlete Rasulullah. Ya Rasulullah, yaa leen gën,
yaa leen mën,
yaa leen gën. Ba nga ñu gën a yàgg na loole, waaye ba ñu ko gën a loole yàgg na loole. Jooja waay Abdoulaye baayam, Muhammad, Amina mooy yaayam, Haasima dal manaaf Usay Kilaab Murataka bi ne jooja waay mami Asanta.
Ababacar Mbaye mooy ki njëkk a gëm Rasulullah. Ali nay borom dun xaar, Umar noddu loo Bilaal, Usman yaxal Alquran, xare na Badar daan, xare Xandax daan leen fa Yamaama, kooku mooy
Xare Badar daan, xare Xandax daan ñu dàq leen ba Yaman, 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 Yaman. Lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noy.
Ci darajay sama waajooje. Ngeen defati tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu dellooti buum ca mbay mbay ga ba mu tax ripate xaxam. Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak la jeune bi gën mu di Kalinex ànd ceeg Free Money mi nga xam ne innovation de taille la def ba tax nga mën caa yónnee jot xaalis, fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal, mën caa gañe tamit koppar bu takkoo takko ak ay kotu oyofal. Doon nañ ci ànd ak buuruk meew yi seeni ko moo ñu koy indil mu di Alip Boisson King, mooy buuruk boisson yi teg ca nag bu seddee ne xam ne wuy parfum. Noonu lañ ci ànd ak Umu Groupe, Umu Express mi nga xam ne indil nañu promo bi tax ñu mën a am lépp loo xam ne aju na ci wàllu électronique, électroménager. Ay ca Zik FM, Zik Feeling doora ci diggante 12 14 heures, ànd ci ak l'animateur des quatre points cardinaux ki toj polo ñatte geeru tubaab ragal du ko wax maa ngi nii. Cheikh Sarr la fekk goog ajaratu Alima Ndione Mbaye galle maa mbay jooju fëri borom maam yi rafet yi séeréer bu nice. Ñu ngi nuyu bu baax a baax internet yi nga xam ñu ngi ñu wétalikoo ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. Salaamualeykum auditeur u Zik FM ci 89.7. Salaamualeykum téléspectateur u Sen TV. Salaamualeykum ajaratu Alima Ndione séeréer bu nice. Mbaa nga am tawfeex?
Maa ngi sant bu wér a wér a wér. Maa ngi jàmm.
Ma sant naa Yàlla, julli ci Yonent bi tey bëgg Yeesu Krista.
Mu ko ziar bu baax téléspectateurs yi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaan heure bi, internet Yi ak auditeurs yi. Ziar leen bu baax a baax, ni ngeen ko waxee woon, deuxième partie Zik Feeling. Ñu àndandoo ak benn xale bu terrible.
Bu terrible.
Benn xale bu doy waar. Benn xale boo xam ne à tout moment mën naa laa song xeex.
Déedéet kay jot.
Ah oui.
Yow de xam nga foo xeex bu yow foo xeexee ma simee ko.
Ah waaw.
Yow foo xeexee ma simee ko dungu laay def xeex ba génn ba génn. Mais balaa ñu ñëw ci xale bu caatu bi. Dañuy ñëw ci Ndione, look bi mu look bi moom lii mu nu mu tudd?
Bi mooy bees bi def ma chemise bi sax.
Ah.
Yoon ma ca naroon def chemise bi.
Ah.
Waaw, Ndeye Anta.
Ah.
Waaw, Adja Ngoy ma def ni histoire de plaie.
Non, man waxuma ci yére bi de, balaa may ñëw ci yére bi. Bopp bi, look bi.
Bii.
Waaw.
Ku ma hairstyle.
Ah, xam nga à l'époque bi fi Kumba Gawlo génnee lëttam bi, randal foon la tuddoon.
Ah.
Xoolal lii, maa xam kii di bis bu amee jabar, barke maam Cheikh, booy bi bis bu amee jabar.
Ah.
Non.
Maa ko dindi, d'accord.
Booy bi bis bu amee jabar.
Du ko gaaw a am de.
Kii.
Kii.
Yow doonub célibataire di naax naaxu marié.
Kër gu mu dugg mën naa faa jaar yàqal ko. Fu mu dem di takk rek mën naa faa jaar yàqal
Yow si ànd def na ma ko fii, nuyoo naa 20 minutes di ŋàlli ŋàlli, réew mi kenn déggu ma, ma mel na.
Xel mee dem ci boppam.
Ma mel ne Ñooñu may bañ a wax, ñooñu di liyaar.
Xam nga célibataire bu yàgg day yóbbu xel.
Yow Amagoo jabar di amagoo jabar tëxët nii. Ay booy boo sëyee.
Ne nu muy def, ma ne ko nu muy def.
Njoon maanaam ñaari kii, xam nga ma ne bu doon jamonoy Kumba Gawlo génne woon na fi.
Randal foon.
Randal foon.
Mooy pes ba.
Waaw, mooy pes bi mu doon lettoon ba def nii.
Waaw.
Jamonoy Kumba Gawlo génne woon na fi teel ma wadd.
Waaw.
Mooy bi nga xam ne moo doon wàcc ba fii.
Yu gudd yi, bul faale yi.
Xam nga queue de cheval am na.
Waaw.
Yooyu yëpp am na.
Waaw.
Mais bii faaw moom tur nag njot.
Bii randal foon ak raay. Xam nga dafa gudd. Dafa gudd.
Damay saaga.
Randal foon ak raay.
Damay saaga. Ay sa Ndione wax na ko tey, sunu gan moom moo di Bitigu Laay tubaar fa kàlla, moom mi nga xam ni dafa ñëw ci game bi, buñ ko sañee wax, ndax comme moom day rap mbalax, buñ ko sañee wax, dafa ñëw ci game bi indi lu bees tàq loo xamante ni si xalaatuñ woon ni peut-être dina am. Donc loolu innovation de taille la. Butigu Laay, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la dal ci studio El Hadj Mamadou Ndiaye Doss. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, maa ngi ziar Cheikh. Di ziar Alima. Di ziar ñi ñuy seetaan yëpp. Maa ngi nuyu sama yaay booy, mu nekk suma sëriñ, may sàkkuwaat ñaan. Di nuyu sénégalais yëpp. Acca bismillah, di ñaanal ñëpp waaw kooru jàmm.
Ana boutique bi ñëw na?
Waaw, boutique bi moom mu ngi fépp Sénégal léegi.
Nekkatul boutique de.
Boutique mu ngi fépp Sénégal léegi.
Man boutique bu njëkk ba ak boutique bi ma gis léegi.
Maa gis.
Grossiste la de.
Maa gis, maa ko gis.
Boutique bi, est-ce que laay moomul boutique bi léegi? Parce que da doon wax sama yaay ko moom.
Te léegi. Léegi boutique bi ñi ci ginnaaw ñëpp ay sponsor lañ.
Ah.
Laaj ko.
Te xam naa laay ni mu jàppee boutique am bii. Buñ ci demee tuuti fii ak at, yaakaar naa am na yu bëri yoo xam ne buñ ko laajee laay du ko am. Laay li mu may daa bëri de, tey jigéen rek lay may.
Te xale jigéen dañ ko xamal nag.
Waaw.
Xale bu jigéen bu mu ci xulool nga wax ko li ko xamal.
Réew may toll foofu.
Wallaay. Boutique bi ci koñ bi, ñu ne secret koñ bi yëpp xam na ko. Lu waral loolu?
Waaw, parce que xam nga boutique moom dafa doon loo xam ne dafay dajale. Mu boole ci di jaay loo xam ne peut-être xëy na ñi nekk ci koñ beeg alentour beeg ñiy romb ñëpp dañ koy soxla.
Dëgg la.
Te boutiquier dafa mën a xamal lu baree baree bare ñi nga xam ne ñoom ay ñooy dëkkandoom. Mooy li may wax, parfois mën nga gis benn kër goo xam ne ci koñ bi R+5 la. Yow jàpp nga ne ña fa dëkk mosu ñàkk dara. Borom boutiquier bi moo xam ne parfois mu lebal leen ceeb.
Dëgg la.
Donc loolu ay mbir yoo xam ne la Yàlla suñu borom moo ko jagleel boutiquier, c'est comme benn médecin wala docteur. Donc mais mooy chaque jour li ma ci wax. Il faut nga am formation parce que dañu war a tàggat ñi nga xam ne aujourd'hui ñoom ñooy dajale secret doomu aadama yi.
Dëgg la.
Donc wala il faut ñu tàggat la nga doon koo xam ne da nga ko mën a voilà téye yenn yi nga.
Ku mën a denc info.
Voilà, ku mën a denc info.
Ku bari sutura.
Voilà, comme secret d'état am na, secret koñ bi aussi am na.
Waaw, parce que boutique bi ci koñ bi benn. Moom moo xam kër yi am yi ak yi amul yi.
Ak yi amul, dëgg la.
Maanaam ñi am ak ñi néew doole yi. Boutique bi ci koñ bi mooy xam triant bi.
Dëgg la.
Maanaam ñi nga xam dañuy leb du ñu fay.
Dëgg la.
Ak ñi nga xam ne seen kaddu day toxu, boutique bi ci koñ bi xam na ko. Boutique bi ci koñ bi xam na paa bi mbaraan jànq bi.
Dëgg la.
Parce que léeg-léeg paa bee fay jaar bu ubbil ko.
Fay kay jànq bi. Dëgg la.
Boutique bi ci koñ bi xam na homme marié bi ne ci koñ bi ak xale bu jigéen bi doxaat ci koñ bi.
Dëgg la.
Boutique bi ci koñ bi xam na góor gi am takkoo te di ko nëbb takk suuf. Boutique bi ci koñ bi. Boutique bi ci koñ bi daal li mu
Dafa xam lu bari, dafa xam lu bari.
Moo ëmb secret koñ.
Dafa xam lu bari.
Boutique bi ci koñ bi xam na xale jigéen ji am appartement dëkk ñoom kese.
Dëgg la.
Boutique bi ci koñ bi léeg-léeg tamit mu doon moom it mbaraankat. Des fois ñu koy mbaraan mais des fois muy mbaraan.
Muy mbalak, dëgg la.
Parce que boutique yi ci koñ bi la plupart genn wàll am nañu yor-yor.
Ba pare boutique bi ci koñ bi yàlla bu mu nekk nante comme laay. Te jël ci xale yi.
Dégg nga la.
Ubbil la kay.
Mooy yor-yor ma la.
Dëgg la.
Yor-yor. Boutique yi. Boutique yi am nañu yor-yor. Dañu am yor-yor boo xam ne duñ ko nekk ci boutique bi. Xale bi la ñuy bàyyi duy fekke sëñ bi liggéey na, soxna si liggéey na. Léegi ñu dem ca jànq ba, jànq ba defal leen njar mu sedd ñu naan jaaxal.
Waaw, mais loolu mbaa yor na boutique. Xam nga boutique moom bénéfice bi dafa bëriwul.
Waaw.
Moom fa maa ngi koy wax naan leen boo déggee boutique wu laay siiw ca bayre bala. Mais boo déggee ma ngay dem rek fulla ak fayda jala.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom foog sama mbokk boutique yi xam loolu.
Ñu déglu lii ci bitigu laay. Aja.
Coucou, bébé laay am jaay ma gaaw dama pressé waay.
Ci Yàlla ku jur li yow foo jógee sa colen gi ñoo ngi ci koor nga def sa robb bi.
Acca lagal wodd ji.
Ah yow de adada sama copain ndékkeegul jaay ma choco gaaw tamit dama yàkkamti.
Xam yàgg sa copain jaayuma la sa copain.
Ñoo ngi ci koor nga def sa paccal make up teg ci
sa copain.
Man de ci koor la bokk dama feebar jaay ma coton man.
Yow boo ma rek jotee ma toj sa lu bon nga may saf jur góor jàppee ko nii weeru koor moom
semaine bu ne nga gis fóot.
Kañ nga may wàcc di la cangaay te setoo yaa ngi noonu te si jaune tamit bàyyi ma.
Sa bàyyi tudde la faatu nga xeeb ko def fifi soppekul balaa faatu doomu jullit nga del julli.
Eh dimbali ma bu ma tax a wax nag xam nga ma xam.
Loo ma xamal.
Du dëgg de.
Xanaa bëgg faam.
Du dëgg.
Yaa ngi mer de a dëgg neexul dama la ko duut waa indi ma jaay la nga dem ñibbi sax balaa kenn di dugg. Waa koñ bee kaay leen. Te jël sa gémmiñ bul ñu tifli xam bëri nga coow lool. Loo bëgg sax simok amul demal bul ma xool.
Yow ko jarul lii jaay man ma dem.
Non monte xasumal mais li tam na yem sa kër.
Du ne ci lii.
Ñoo ngi ci ramadan boo warul sax nëbbal sa cër.
Ah yow de mën ngaa naan ndox xarit xool nga ma de.
Waaw wuyu ma jànq lu tax nga mën a sos.
Seen jikko la.
Ah sos neen ki nga doon tàpp seen fii la ma fekk.
Hee ay waa ji gune yaa mën a fen naka jekk ba nga ma lebee ma bañ ba tey dang ma een.
Ah waxaloo ma sama jikko moom yaa ma kafeeg meew ma dem sa koppati miin na Ndakaaru njaay.
Mag mu woor ba yor yor nga di ko laaj li du ko fag moom def sa toq rob mu rog sa copain def ka fekk meew.
Daa nekk sa xel.
Fii da ngay woor client ñu nga gis say butit man tamit
xawma lu ma dugal ci njaayum boutique.
Ay waay laay jaay ma ma dem sa bitig bii nga war a chargé sa xott yu bëri.
Xott lan?
Ah bëri nga xott daal dañu may jaay ma dem.
Billaay yaa ma lakkal jëlal tout tànk laggal. Am tel na mot te bu wax ci jeexul dama lay daggal.
Ah saaga saagaal nga xool mag mu réew ak gone bu réew mun a ànd dootoo ko defati.
Yow bu ma woorutoon soqi naa la saf naka naa rekopin bul ma woo ci guerre ku xiif neexul direct ma raw Poutine. Jàppee leen ko ni yow omelette mi di nga mbaxal naan damay ulcère xiif sama estomac lay baxal.
Ci doo jaay ma dem man xawma sama fi teewa tey xawma lu tax sa boutique bi siiw te amul tus.
Bëccëgu koor ngay bàkk njaak mais dafi nekkul.
Butigu laay moo koy toj ay dëgg neexul.
Bul ma tax a wax sa boutique bi jiitu na sa juddu mais ma tuuti ren ren gi ponkal yëppay dugg.
Artiste daanu.
Daanu.
Sa noxo oh toxo gune teggil sa loxo.
Yow soo amee ma teg la loxo doo daw ba daanu.
Waaw kay yàgg sa loxo yi wow nga mel ni ko amee kuli waxtu wi jot na ana satal la gi sax man ma julli.
Non, Bitigu Laay John Bitigu Laay il est trop fort, macha Allah.
Il est trop fort, macha Allah.
Ci biir texte bi xale bu jigéen wane na ci ne daa gis mbaax. Jaay ma coton. Man ko di mënumaa woor waaye ci biir boutique bi wan nga ko ginnaaw mu ne la sa boutique bi bëri xott.
Waaw.
Waaw.
Sa boutique bi siiw te amul dara.
Waaw.
Xuloo la gémmiñ guy naaj di wax jàmm.
Boutique bi.
Nga wan ko ginnaaw mu ne la
Boutique bi yaatu gi mu yaatu la.
Nga wan ko ginnaaw mu ne la sa boutique bi bëri xott.
Waaw.
Nga ne ko xott la.
Sama copain.
Gis naa lépp. Wallaay, c'est trop fort.
Macha Allah, il est trop fort. Mais Laye, da nga doon def musique avant boutique bi, boutique bee jiitu musique bi. Inspiration boutique Laye bi nu mu ñëwee?
Waaw, d'abord musique bi moo jiitu boutique bi quoi.
Musique bi.
Parce que man, waaw, je suis rappeur, yàgg na. Donc commencé ko nag surtout bu dëgër bi, parce que di Kaolack wax bu gën a xët. Kaolack, bon, fa laa commencé. Donc voilà, def loo xam ne en fait da ngay copier typiquement les Américains, wàcce affaire yi, casquette yi, dëggal affaire yi bu dëgër bi.
Mooy rap bu njëkk bi. Rap bu yàgg bi.
Donc voilà, je l'ai fait pendant des années, mais gisuma ci résultat. Li tax gisuma ci résultat mooy parfois dañ ñi ngi dem problème mu dégg ma. Ma nekk suñu kër di gis sama waa kër di cons yeneen doomu aadama yoo xam ne man mi ci kër gi mënuñ ma cons. Ma taxaw def jàngat nag ne non, attends, il faut ma xool exactement la may problème bi. Parfois ma déglu leen ñuy déglu loo xam ne damay leer ne kii li muy kàddu yi muy wax ni mën naa bind lu ko sut. Mais lan mooy sama problème ba ñoom mënuñ maa déglu? Ma ne bàyyi ma bàyyi américain bi, bàyyi ma ñuy sénégalais bi, ma valoriser li nga xam ne man moom laa moom. Donc bokk na ci li nga xam ne tey aujourd'hui moom moo créé Boutique Laye. Te chaque jour ko jëfee ma wax ko, li gën a pousse Boutique Laye bi mooy bi may commencé di jaay boutique, dafa am ñoo xam ne dañ ma fekk ci boutique bi xeeb ma. Kon donc ngay Waaw, sama yaay laay jaayal, sama yaay moo moom boutique bi.
Boobu sa yaay nga doon jaay?
Parce que dama commencé def rap Un vrai boutique, waaw, je suis un vrai boutiquier.
Vrai boutique la quoi.
Dama commencé def rap bi, am na moo mel ci dëkk bi Sénégal, waa Kaolack xam ma quoi. Donc parfois nga génn ñu rappeur baa ngi ne.
Mooy jaay boutique fee?
Waaw, non, boobu jaay guma boutique. Donc ñu am cër bu ñu la jox, parfois ngay def ay spectacle yu mag, doomu aadama yi ñëw seetaan ko. Donc am na lu ñu lay jàppee. Bu ñu xëyee benn jour gis la ci boutique rek, derrière un comptoir, mën nañ la xeeb.
C'est vrai, ak Ni ñu mënee xeebaat.
Waaw, dañ voilà, très bien. Voilà, très bien. Dina la gaa fii la jugee ñëw fii. Donc mu am lu ma ci dund. Ak surtout soxna yi, jigéen ñi dañoo gaaw xeeb doomu aadama. Ma nokki ci boutique, am ñu fa jaar guddi, après bon ma dégg leen ñuy wax quoi, moom fii la mujjee, affaire yu demee ni ki noonu.
Oh.
Boobu commencé gu ma def freestyle yi. Ma ne hey, on dirait que ñi dañu xeeb li may def nii. Mais man xeebu ma ko.
Dëgg la.
D'abord je travaille pour ma mère. Te d'abord am naa liggéey boo xam ne ça n'a rien à voir ak boutique bi. Dama koy jéem a def challenge. Challenge nag mooy lan laa mën a def loo xam ne dama koy def su mu jëriñ Sénégalais yi. Ma commencé def les chroniques.
Ñu fàttali waa Zik FM, ñoom dañuy dem journal léegi léegi nii. Mais ñoom bu ñu demee journal, ñun ñu dañuy continuer ci plateforme yëpp. Mooy Ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV.
Ak ci télé.
Dañuy continuer tamit ci Sen TV. Donc yéen waa Zik FM 89.7, mën ngeen ñu fekk ci page yi, muy page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Partagé, commenté, bàyyi ci sa numéro téléphone, mën nañ jékki-jékki jox la loo xëddee, loo dogo sukuru koor, mbaa ñu jox la tamit sa njëgu ngalax. Waaye ñëwal.
Voilà, noonu la demee. Ma commencé def ay capsules di ko envoyé en fait ci plateforme yi, ci samay page Facebook, YouTube, Instagram, affaire yooyu noonu. Mais je vois que Sénégal yi bëgg nañ ko. Mais ma continuer rek quoi. Au début ça a été un peu difficile. Parfois nga gis gaañ bi li muy def nii, mais chaque jour ku amee talent ba pare am écriture. Donc Yàlla mën na laa dimbale quoi. C'est par là noonu laa ko continuer, jàppatoo bàyyi rek ba ñi la doon xeeb démb tey ñoo la soxla tey.
Dëgg la.
Noonu la demee.
C'est vrai. Et puis yenn saa yi dafay ànd ak actualité, c'est-à-dire actualité bu am.
Surtout.
Loolu lay traité ci boutique Laye.
C'est-à-dire actualité bi mooy dama seetlu benn affaire te aujourd'hui génération bi ñu nekk nii, néew na ci ñuy seen télé. Ci génération bi ñu nekk nii.
C'est vrai.
Néew na ci ñuy déglu rajo aussi. Génération bi néew na ci ñuy lire journal écrit, parce que loolu dafa mel ni dafa commencé wàññeeku. Boo xoolee voilà âge moo ko très bien.
Téléphone yi moo tax en fait.
Donc tout le monde est sur internet, ñu ci téléphone yi. Et là je me suis dit que ne il faut ma créer, def ko benn passoire boo xam ne c'est par là laay jaar di leen mën a informer. Ma créer Actudose. Actudose damay xool actualité bi, mais en mode rappé, ñëw joxe ci affaire bi, boole ko humour. Parce que parfois Sénégal yi dañu bëgg lu humour. Parce que dama toog xalaat rek quoi, dama toog xalaat ne man qu'est-ce que je dois faire, nan fan ban issue laa mën a jaar pour que Sénégalais di ma déglu quoi. Et j'ai vu que ne les Sénégalais aiment beaucoup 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 li ñuy waxee par exemple la comédie, vidéo comédie. Et voilà, musuma def comédie, musuma ko jàng, musuma def théâtre, mais je dis que ne mën naa ko créer, accompagner ko benn feeling boo xam ne Sénégalais bi may seetaan war na mën a bëgg quoi. C'est
Mais jot na nga wutal ko tur, parce que tey bu fekkente ni si Gallo Cello la, mën nañ day def comédie musicale. Bu fekkee Youssou Ndour, mën nañ ne mbalax. Bu fekkee Nit Dof, mën nañ ne hardcore, day am dirty south, day am lépp. Yow li ngay def, noo ko tuddee yow?
Waaw, xam nga man dama tëjul sama bopp d'abord, parce que au-delà de chronique yi may def, dama am carrière di préparer un album ak ay single ak ay vidéos yu mu war a Incha Allah.
Yow koy fi mu toll nii romb nga album. Fi mu toll yaa ngi ñaata album?
Voilà, non, fi mu toll nii moom je dis que ne je suis le rappeur le plus productif. Je dis pas le rappeur, parce que d'après samay sondage, je suis l'artiste bi gën a productif au Sénégal.
Dëgg la.
Mu y compris le mbalax, le rap, le techno, je suis l'artiste le plus productif au Sénégal.
Dëgg la.
C'est vrai.
Voilà, parce que li may def ci ay single, li may def ci, parce que bon, weeru koor bi rek quoi. Parce que voilà, weeru koor bi, doomu aadama yu bëri ñu ngi yaakaar ne par exemple li may def nii sur la TFM, dama ko enregistré.
Dëgg la.
Non, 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 c'est des productions de jour en jour.
Chaque jour ngay produire benn.
Chaque jour ko jëfee production bu war a génn suba, guddi tey laa koy xalaat.
Ah ouais.
Waaw.
Bind ko, dóor ko.
Waaw, guddi tey laa koy def ci studio bi, xalaat ko, def ko ci studio bi, su ma xëyee dem tournage, après mu jàll. Noonu lay demee.
Donc bu ñu xaymaa li nga génne gu moom, yaakaar naa mat na une centaine d'albums.
Waaw, non, bëri na, bëri na, bëri na.
Titres.
Bëri na, bëri na, bëri na. Maa ngi ci ay cent et quelques chroniques.
Waaye
Ay single yu xam ne voilà, bëri na quoi. C'est-à-dire que bu ma xoolee kilométrage bi, damay xool artistes yi gën a engagé au Sénégal. Dem tegal leen xool, dem xool seen kilométrage ak tey aujourd'hui fu artiste mën a toll ci Sénégal, je suis l'artiste le plus productif ci Sénégal.
Sa couleur musicale loo ko tuddee?
Waaw, actuellement mooy li may wax rek, c'est-à-dire que bëgguma tënk sama bopp. Man li may intéressé mooy nan laay def ba nekk dans, maanaam ci nopp doomu aadama yépp quoi. Parce que li ma ñor mooy bu fekkante ne tey dama ñëw ci monde bi que ni kii mbalax lay déglu, li may intéressé mooy nan laay def ba jàlle sama message bi ci en fait ci li mu bëgg quoi. Noonu la demee ci kazalika ci rap bi. Tey li ma gën a mën sax, fi nga xam ne fa laa jàngee, mun naa ne hardcore la. Amul benn style de musique bu mu mënta def Sénégal, amul. Ak ku mën a doon, si tu as besoin de Laye, yow choisir si style de musique, mais li ma neex rek mooy naa ci teg loo xam ne jëriñ askan wi.
Boo ñëwee di nga teg ci kaw.
Damay ñëw teg ci loo xam ne day jëriñ askan wi parce que
Mais gëstu ko wutal ko tur ndax boo yaa ngi ñëw.
Waaw, non, xam nga man instant bi li may wër mooy damay wër ku copier ci man, parce que aujourd'hui damay wax ne dama bokk ci ñi gën a engagé ci réew mi, parce que li may intéressé mooy nan laay def ba jëriñ d'abord sama société. Te aujourd'hui audience bi ma am, ay doomu aadama mën ma déglu, génération bu ne, parce que Yàlla may na ma loolu, Yàlla may na ma ne xale bu tuuti bi 2 ans mën na ma déglu ba 90 ans.
C'est vrai.
Kon donc voilà, je dis que ne loolu change la quoi. Te li ma ko may du dan lu dul sama musique la, dama koy teg ci yoon ba pare fexe muy jëriñ en fait.
Genre musique bu ubbeeku nga bëgg quoi.
Voilà, bu ubbeeku quoi, bu gën a large.
Doo tënku ci benn couleur.
Non, mu bëgg ubbi lu xam lu gën a large, parce que bu njëkk ba man li ma gën a valoriser mooy, xam nga wax naa la dama yàgg ci di copier par exemple les Américains, def naa ko quoi.
Moo fi amoon.
Voilà, mais bu ma demee benn instant ma xam ne jurulu ma dara quoi. Parce que nit da ngay valoriser en fait sa culture.
Nga dellu si.
Dëgg la.
Ma xam ne man li may def nii du sama yëf, naa ko bàyyi, ma jël sama yëf ma def ko quoi. Li may intéressé mooy valoriser en fait la culture sénégalaise, mën ko exporter un peu partout, mooy li may dimbale ba incha Allahu rabbi après juste dinañ delluwaat tournée nationale aussi, ñu ngi waaj tournée internationale.
Macha Allah.
Incha Allah.
Booy dem ba xamatoo foo jëm, dellul fa nga jóge woon. Back to my roots. Mooy américain bi doxul.
Dëgg la.
Sénégalais bi gën a dox, nga tuddee sa bopp Butigu Laay.
Waaye Butigu Laay.
Ndione, mën nañu xool page officielle yi bu Sen TV wala bu Zik FM.
Ayca.
Mën nga xool nga capturer kenn, ñu daal di koy jox njëgu xëddam ndogu mbaa sukuru koor.
Mu ngoog, Maa ngi ci page officielle bu Sen TV actuellement. Gaa ñaa ngi commenté, ñu ngi liké ñëpp. Kii nee na macha Allah, Butigu Laay, début koor gi yëpp yow laay seetaan. Ñu xool kenn daal di koy jox ndogu wala xëdd ah.
Waaw, ndogu wala xëdd boo capturé rek Yónneel ma Aïda léegi mu yónnee ko léegi léegi mu jot ko léegi léegi.
Ndogu wala xëdd. Butigu Laay, Butigu Laay.
Gaa yi ngi bëggee, gaa yi ngi bëggee, gaa yi ngi kontaan.
Kenn ngi nii. Nee na mi ngi tudd Jonn Aminata.
John Aminata.
Jonn Aminata, numéro téléphone am 78 518 40 ak lu ci topp.
La ca teg.
Donc mi ngi noonu. Ñaata nga koy may xëdd?
Dañ ko jox 3000.
3000.
Ah laay, 3000 baax na de.
Waaw, baax na.
Maa ko ñaan junni bi Aminata.
Boo demee xam nga célibataire nag moom léegi ndogam seerul.
Ñetti junni ci xëdd baax na.
Aminata, maa la ñaan junni bi. Ma ndogoo ko.
Laay, wax nga ko ci ndogu célibataire yi.
Ah. Célibataire Non, si, waxoon naa ci.
Ndogu célibataire. Wax nga ca.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na, waxoon naa ci. Yàgg na.
Boobu ban épisode la?
Bon, boobu du woon, amul sax en qualité, demoon teg vidéo bi nii di freestyle rek quoi, yàgg na ko.
Ah ok.
Je pense que yàgg na trop.
Ndogu célibataire seerul de.
Ndogu célibataire.
Non, seerul. Non, dañu célibataire.
Célibataire bu ndogu jotee
Célibataire fu célibataire mën naa ndogoo fu ne.
Mère, xel ma café waaye. Ay de jottali ma mburu yow.
Mburu.
Dañuy naqari deret wex.
Ba pare nag John, ma xamal célibataire yi, bu koor gi desee 15 jours, ñoom dañuy teg seen planning, dañuy woo Alima: "Alima, yow ban jour nga ci jël ñaar fukkeelu weeru koor wala waxal gaaw." Su ko defee ñu def seen benn calendrier boo xam ne xam nañ Premier jour koor ba dernier jour koor xam nañ fi ñu ndogoo.
Chaque jour fi ñuy ndogoo.
Dañuy jékki-jékki xool daal di: "Ah ooy, fàtte naa tey de kër Butigu Laay la." Daal di ko mais saa fa tey yaa ko moom de.
Waaw.
Waaw, neel ma dem na affaire yi dox. Toxalal, ñoom joxewuñ dara. Bu ñëwee nag xoolal yore waxtaan wi, ndogul sa ndogu, buñ paree ñibbi.
Maa la ko wax.
Sinon bu fekkee dañoo colle, bu ñu collee ba colle ba colle, ñu def léegi seen benn pain 100 francs, diw ci seen ton, laxas ci seen béy kayit journal, jaar ca borom kii ba, nu mu tuddati, borom café ga, café Touba ga, xel lu 10 dërëm, ñëw def ko ci mbuus, romb mer Ayda ni ko: "Mer, laal ma foofu benn tàndar."
Si.
Mer laal ko tàndar, mu ñëw toog tey xaar dogu jot.
Yooyu la ñuy def.
Yooyu la ñuy def de.
Dundu célibataire.
Waaw.
Ñu ñëwaat ci beneen son boo xam ne Laay may nañu ko, déglul bi ay ca Laay.
Seudis DJ on the beat.
Workshop music.
Imbécile bi, yow tey laa lay rey. Yow li nga def ni nag mel ni doo doomi jullit. Yow yaay
Sama benn ex laa ko envoyé woon.
Yow man lan la
Yaay baal ma, wuy tonton lay kay, tonton lay kay.
Fayee tey war nga maa def lii.
Yow bu rey xale bi ay déet déet waay déet. Ay da déedéet du fii dëkkandoo yi mat nañuy sóor. Ni nga ko réglé du nii ndànk ndànk rek bul dóor. Da ngay rey gune gi wutal yar moo gën a wóor. Bul indil sa bopp riir bàyyi ci xel ñu ngi ci koor. Gune gi ay atam bareegul mu yónnee photo bu ci papaam jotee mu ëppi loxo. Demal toog bàyyi ko fii bàyyil man ma yedd ko. Dangal ko àdduna su ma paree naa fa ñëw indi ko.
Bi dafa jeexal sama xol. Kii bu mu fekkee kër ga tey dama koy rey. Kii yëpp jëf ju bon ji nu mu ko mënee. Man ndeyam xaw ma lii.
Mama toogal nii say nopp déglu ma fii. Lu tax yow nga mel nii noo mën a def lu bon lii koo seen say photo.
Sama ex bi.
Mbaa soloon
Déggal ma lool mbaa soloon nga yére noo mën a def lu bon lool. Gis nga kii pont jam daa defoon nag tànku neen. Da nga dof wala lan bay photo woo taatu neen. Yow xanaa wooroo.
Man mënuma woor.
Lool foo ko teg kiñ koy yónnee xanaa woorul.
Déedéet.
Yéen fu ngeen ne ana ko nekk photo say taat regleel lii lu mu doon lii moom bul ko defaat suba da nga war a am ay doom. Yéen ñu ngi ci koor ngeen di def li yéen du ngeen nit. Li ma ci metti mooy yéen ñaar ñëppay doomu jullit. Déglu ma fii jarbaat ku la appel vidéo nan la wan ma say taat coupel nga bloqué ko. Ku la naan la wan ma sa fii bañal dalay jaay muus. Bu loo ko góor jaral ma fii photo wane say cus. Jigéen day am fulo bëgg lu baax am lu muy rus. Mama takkal sa sër bañ a am far wàññiwul tus. Mama sa yaay daa sonn yewul bañ a doon kon moytul ma téléphone moo mujjee ñëw gën a bon. Sa ndey rek li muy daj lu ma am jox la talul takk or. Tigal ma saw làmmiñ xam urusoo sax weeru koor. École rek li muy daj mama yaa ñàkk jom. Tout le temps yaa ngi sa téléphone mi kaj kaj suba ngoon. Et puis maman gis naa la yow ngay chicha ci sinap bu bon sexy gis naa ñu posté ko fi chicha.
Vidéo boobu dafa maa rëccoon sama téléphone la ñuy sàcc.
Damay toj sa lu bon nga naan vidéo dama rëcc. Bu dul woon li ma woor ku laay dugal fi laa lay tëj. Sa taat yi ngay filmé di ko yónnee musiba la. Loo fi def ci lu bon tey rëcc bi suba la. Looy posté nañ ko xool Facebook, Instagram, TikTok. Xale nga tey mais suba yaay am doom te lool mi ngi fa toog. Koñ bi ba mu daj sa yaay kenn ëpp ko ci fulla. Kéwal du tëb doom juba te amul loolu wax ju yàqul la. Àndandoo yu bon ñoo la gis rek songo laa. Béy bu àndul ki béy ànd ak cere lii dong laa. Suba da ngay jur doom soo bëggee mu fonk laa. Fexe fee def lu baax tey mu gis ko lii dong laa.
Salaamaaleykum. Laay am jaama meew.
Eh Moustapha joxal ma kooku meew. Boo demee neel sa papa bu ñu ndogoo rek mën na teew. Tablette yi ma lebaloon nee ko joxoon naa aliment. Buy ñëw indaaleel ma nen nee ko jeexal naa aliment. Yow ki fii ñëw di lay wër noo bëgguloo da lay dóor. E pingel ma nag say cër yow juddoo goo bëggu góor. Xale immature sàmm sa ndaw moo gën a wóor. Suba du añ du reer mais maman des koy sóor. 18 heures ngay sango RV Snapchat. Man 4 heures lay jóg gis la en ligne ci WhatsApp. Sa baay ngi fay ku particulier mais da ngay daw. Moo tax doomi enseignant bi compo bu ne moom moo lay raw. Maman tëjal sa bopp soo bañee nag ku la kaa. Sénégal mburoo fi ne ku ne ngi wër kuy chocolat. Aca jugal te dem moytul ma ñooñu balaa ñu lay kaa. Te doo xam lu lay wax say doom muy beneen kaa. E maman yaay ñàkk jom. Demal bul ma xool. E maman yaay ñàkk jom. Nga dema xuju nii. Maman yaay ñàkk jom. Waa kaay kaay kaay.
Bijou problème bi.
Waaw.
Wax ko mu supprimer vidéo yi.
Bijou daa war a supprimer vidéo yi. Sonn na.
Ndione Alima loo dégg ci son bi?
Mais Laay lan nga mujjee wax ci xale bi?
Non, non.
Kii mujjee.
Ci vidéo yi.
Waaw, dama ne non, dama ne ko demal, mu ne ma naa ko yóbbu balaa yaayam di ko dóor.
Waaw.
Waaw, ma ne ko kaay. Bijou sa xarit la, mu ne ma waaw, ma ne ko nekk mu Mu ne ma kon yóbbu ma sama yaay ba pare.
Mu supprimer vidéo yi. Waaw.
Maa ngi koy yedd waaye moom am na fu ma téye. C'est le Sénégal.
Ndione li naan Booy digle sangaay day fekk nga Moom mi ngi tere xale bi yónni ay vidéo, ay vidéo yaramu neen.
Day fekk ngay sangu.
Te moom yónnee na ay vidéo yaramu neen moom.
Voilà, sant.
Vidéo yaramu neen.
Vidéo yi moom la Bijou yore.
Moom la Bijou yore.
Waaw, Bijou moom la Bijou yor.
Jox sa copine la. Nekk mu supprimer vidéo yi. Moom mi ngi yedd xale bi, mi ngi yedd xale bi ci ay bu leen envoyé ay vidéo yaramu neen. Moom ndeke ay yaramu neen mi ngi ci Mi ngi ci
Dëgg la.
Voilà.
Mi ngi ci vidéo yi.
Voilà. Beneen bi ci tege mooy mu ne ne mère bi demal toog ma yedd ko, soo paree indi ko.
Su ma paree indi ko, waaw.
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 Xale bi di dem nga naan ko bu ma xool, maanaam na xool kanamam pour nga mën a xool ginnaawam. Laay laay, dama lay dégg de, dama lay cons.
Laay vrai bandi la.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, gis nga pour doomu aadama yi kiife ba pare jëriñu quoi. C'est-à-dire que parfois damay wax benn affaire. L'erreur est humaine dans la vie. Parce que il nous arrive tous de faire des erreurs. Donc mais tey bu la Yàlla dim nattoo nga def erreur, faut reculer pour mieux sauter. Donc tey li may expliquer mooy man amoon naa cas. Cas bi mu ngi ci koñ bi. Parce que boo xoolee doomu enseignant bi, papaam daf ko ñëwoon indi, yónni woon pour mu ñëw leb si. Bon, fekk ma en mauvaise humeur comme commerçant yëpp, parfois ñu lay leb fekk da nga ñàkk xaalis.
Xol neexul.
Voilà, ma claté ne ko lii nangam naam kërëb kërëb, demal nga sa papa, mënu ma ko jox potu mayonnaise. Comprendre nga? Bi muy dem nag mu ne ma su ma demee dinaa wax sama papa sa yóbbante.
Waaw.
Waxaale ko photo vidéo bi nga envoyé Bijou.
Waaw.
Comprendre nga? Ce qui veut dire que man dama yaakaar ne Bijou rek moom information bi, mais nekk information bi tas na ci biir kër gi. Léegi nag si laa ko nekk kaay.
Ndione.
Joxal ma ko potu mayonnaise.
Ki ñu may léegi 15 bi jot na ko.
Waaw, jot na ko.
Jot na ko. Léegi.
Waaw, jot na ko, mi ngi nii, waaw.
Voilà.
Jot nañ ko yónnee, jot na ko, yónnee nañ ko.
Mën nañu xoolaat le temps keneen di duggaat rek. Ñu daal di Waaw, ñaari page yi.
Ci ñaari page officielle yi. Zik FM comme Sen TV dinañ tànnaat keneen léegi, daal di koy may ndogu ak wala xëdd. Voilà.
Inspiration yi boutique laay am inspiration yu doy waar.
Waaw, mooy sax xoolal, boo xoolee maa ngi bëgg a tegu ci kawam, mais comme du ma ko këru ma ko quoi, les chroniques du ma ko këru, mooy li ma lay wax nii.
Parce que ça vient naturel.
Non, ça vient naturel. Après ndogu laa koy def dem, du ma ko këru. Donc voilà, parfois nag il m'arrive ma déglu ko nii jëm cee toppaat. Donc noonu la demee quoi, du ma këru parce que ma defee ndogu rek ba pare, après laay dem studio créer capsule bi nga xam ne moom war a am incha Allahu rabbi suba, après ñu liggéey ko quoi.
Ban son nga def boo xam ne moo la gën a marqué ba nga xam ne ba léegi nii mi ngi sa bopp bi?
Bokk na ci son boo xam ne marqué na ma ci Sénégal, muy ñaari single yi. Son bi ma def ci Free Jolof, te mu nekkoon ci le problème de le président Ousmane Sonko Adji Sarr. Free Jolof la tudd, mu ngi sama page internet. Beneen bu mujj bi, Liste noire la.
Liste noire.
Waaw.
Liste noire.
Waaw, ñaar yooyu moom marqué na ma trop quoi.
Ñu déglu Free Jolof.
Voilà.
Bu ñu paree ñëw commenté ko. Ayca, Free Jolof. En tout cas choix instrument bi, choix musique bi. Lañ ci bëggoon dégg, dégg nañ ko ci, mais texte bi Ndione riche na trop trop trop.
Trop.
Te yëf yi tënku na.
Te ay texam d'habitude yëpp noonu lay demee. Texam yëpp boo ci déglu, macha Allah, dafa fees dell ak richesse ak njàngale. Et puis li ma wax sànq ni actualité bi lay topp, c'est-à-dire boo ko dégloo di nga dégg actualité. Musicalement di nga kontaan, sa xol dina neex, yow mi bëgg humour yow itam di nga kontaan. Yi mu ci boole dafa bëri. Tata Nani, madame Ndiaye, suñu benn yaay la. Nee na la bëgg moom, nee na mooy sa premier fan.
Ndeysaan, merci beaucoup, merci beaucoup, ndeysaan.
Baax a baax.
Ndeysaan, merci, kontaan.
Chéri Tonton Ndiaye.
Wallaay, chéri tonton Ndiaye.
Ndeysaan.
Tey boo ci doon dolliwaat ci son bi, loo ciy dolli?
Waaw, Sénégal benn bopp la. Man damay wax ne on est dans un pays pauvre. D'abord suñu objectif yëpp mooy nan la ñuy def ba liggéey Sénégal mu bokk ci xar kanam yi gën a rafet ci àdduna bi. Problème boobu bi mu amee yemutoon Sénégal, dafa waroon le monde entier. Te chaque jour ma wax ko, rafetul ci suñu biir ñu jote armée bi taxaw.
Dëgg la.
Damay wax ne mbir moo gis mbir a ko lal te mbir a koy lijjanti. On est dans un pays de droit ci li ma jàpp. Te ñuy ñaan une justice équitable ci lépp. Waaye damay jàpp mbir moom coow li lu mu bare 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 bare, am na ay doomu aadama yu ci faatu. Te ba fi ñu toll nii gisuma 14 personnes ya ca dee luñ lëj mbët ca ñoom. Yàlla bu keneen faatuwaat.
Amiin, amiin, amiin.
Mais ak lu mën di xew, ñaari doomu sénégalais ñoo am problème. Fi nga ko mën a lijjantee fa yoon nekkee benn la.
Dëgg la.
Nañ fexe ba yoon boobu noonu mu nekk une justice équitable, amul ma Samba, amul ma Demba, ak koo mën a doon ci àdduna, parce que nul n'est au-dessus de la loi.
C'est vrai.
Te li am solo ci àdduna mooy dëgg, xaq, xullul xaq walaw kaana muran.
Dëgg.
Ak lu mën a am, ak lu politique yaatu yaatu, ak loo mën a bëgg ci réew, ak koo mën a doon, Mën nga lëj mbët, mën nga fexe ba nasaxal doomu aadama. Mais suñu borom kenn mënu ko nasaxal. Li may delloo Sénégalais yi mooy que ne nañu fexe nu Sénégal demee ci kanam. Ñi am problème na ko justice atte mu jaar yoon. Parce que jàpp naa ne dossier bu mel ni ay doomu aadama faatu ci, bu dee justice Sénégal bi attewu ko, du justice te bu jaarul yoon, incha allahu rabbi. Ah, am nañu fi nekkoon, nekkatuñ fi. Chaque jour je le dis, le président Macky Sall suba du fi dafiy jóg.
Dëgg la.
Senghor moo njëkkoon nekk suñu président. Ak protocole boo mën a am ci àdduna bi. Tey aujourd'hui le président Senghor, boo jugoon pour gis ko, mi ngi Joal. Amaana gardien ngay romb wala doo ko fekk. Te am na ay jamono protocole bi mu amoon kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Kon fii lu fi waaye am doole, Suba day jeex.
Day jeex. C'est vrai.
Donc gis nga dossier bi nii, nañ ko teg ci yoon, jaarale ko ci yoon. Ki tooñ ñoo xam ne kii moo tooñ, ki tooñul ñu jox ko dëgg mu dem.
C'est important mu leer ci boppu Sénégalais yi. Def naa ni bokk na sax nag ci li ñuy tranquilliser ñun ñëpp. Mais laay musul arrivé nga am problème, c'est-à-dire nga cité Alima ci sa benn son, dañuy dégg parfois da ngay faral di tudd ay Waaw, kooku borom woo la créel la, musul am?
Tudd ay tur waay, c'est vrai. Waaw, nit ooguma nag, te li tax nit ooguma, damay jàpp ne damaa nekk ci xaq dëgg. Parce que amaana su ma nekkatoon ci dëgg, xëy na ku ma jokkool mën na maa woo. Mais nag am na ñeneen ñu may oo, parce que nit koo laal xëy na ci Sénégal mu am tur, am na ko bëgg.
Am na jege ñaale.
Voilà, kooku nag mën na laa woo, mën na la wax nag su doon, mën na la saaga. Chaque jour mu wax ko, jaabante nañ brigade Kër Massar ba taay, surtout après liste noire bi, parce que parfois nit mën na la woo.
Mooy son bi may laaj.
Waaw, son bi ngay laaj. Parfois nit mën na la woo.
Boobu mooy bu garaaw bi.
Parfois nit mën na la woo, wax la naka su dul noonu. Mais boo jàppee sa bopp kilifa, damay jàpp ne man kilifa laa ci réew mi. Parce que engagement yi ma jël ak dëgg gi ma ñemee wax Sénégal, boo nekkul responsable doo ko mën.
C'est vrai.
Donc te bugguma suba may teg doomu aadama yi par exemple ci yoon ba pare man may toññar bi. Lu moo tax may revenir chaque jour ne on est dans un pays de droit. Su ma nit tegee naka su dul noonu, man sama bopp mi nga xam ne maa defoon son bi, maay dem ba brigade ne diw damaa oo di ma menacer wala di ma saaga. Ñu jël numéro bi, cybercriminalité, damay xëy ñu oo ma, diw moo doon saaga. Su ma ñëwee, ñëw ma fi pour par exemple di la def naka su noonu. Dama lay wax ne la man li ma ñor mooy Sénégal, un Sénégal meilleur. Su ma gisee loo xam ne gis naa ne amul njëriñ askan wi, li ma war mooy wax ko. Comprendre naa la nag, mais bul ma saaga, parce que sequma yow nga ku may saaga, sequma nit ku may saaga, moo tax man du ma saaga.
Mais est-ce que son bi saaga la de?
Non, du saaga.
Saaga bu ñu olofal la.
Non, du saaga. Déedéet, du saaga.
Son bi metti na de.
Waaw, métti na, c'est dur, c'est dur, mais c'est-à-dire que dafa ñëw moment bi mu waroon ñëw. Liste noire dafa ñëw moment bi mu waroon ñëw. Mooy li may wax rek, gis nga réew mi ñu nekk, foog ñu tëggaat ko. Almaxtub dana wax ne Sénégal foog ñu sangaat ko. Damaa bokk ci ñu yor ndox mi, ci li ma jàpp, waaw.
Na lay laa gëm yow.
Waaw, dama jàpp ne comme du man kese maa ko mën a sang, mais damaa jàpp ci ñu yor ndox mi, ñi war a as.
Si.
Parce que xamala moo tax tey aujourd'hui am na ñaata doomu aadama ñooy nekk ci télé bi di waaraate wala di wax nangam nangam, daa am âge bi leen déglu. Am na koo xam ne moom pour moom niveau am eggagul ci fu mu war a xalaatee li baax ak li bon. Kon moom déglu kii waaraate yeddu ko. Mais di déglu musique mu doon facteur boo xam ne toute la jeunesse sénégalaise dañ koy déglu à travers cette musique là. C'est-à-dire que man, c'est-à-dire foofu la ñu ma yónni pour ma jaar. Donc loolu moo tax lu mel noonu ñëw, son bu mel noonu ñëw.
Mais Mais man son bi ni mu mel noonu, peut-être que ne mën ngaa jur, mën ngaa yar. Mais des fois yarin bi mën na échouer ci mbedd mi wala genre.
Dëgg la.
Mais son bi tey jii ña nga ca way, seeni waajur buñ ko dégloo, danañ am lu leen métti. Du leen neex. Moo tax ma ne la est-ce que son bi nekkul son boo xam ne dafa agressif?
Olof moo yaatu. Parce que ba tey du waajuru kenn laa joxoñ baaraamu tuuma. Sama bopp laay waxal, bëgguma am doom man. Parce que bëgguma am doom dafa doon loo xam ne nit bu ko déggee rek war na taxaw i kan mooy dund ci àdduna bi te bëggul am doom.
Mais boo waxee bëgguma am doom, mu mel ni Alima.
Waaw, léegi day
Alima mën na xëy mer.
Waaw, xam nga.
Non.
Alima mën na mer.
Balaa Alima di mer sax.
Alima mën na mer, waaw.
Non, balaa Alima di mer sax.
Waaw.
Yaay Alima njëkk a mer.
Waaw.
Parce que yaay Alima jur.
Waaw.
Xam nga tey boo nee bëgguma am doom ju mel ne Alima, yow yaa ne bëgguma am doom man.
Waaw, man bëgguma am doom, waaw.
Bu mel ne Alima.
Waaw.
Yow après wax ji du dem ci Alima.
Waaw.
Day dem ci yaayu Alima mi jur Alima.
Waaw, xam nga Sénégal.
C'est-à-dire dafa sensible.
Xam nga kaddu moo mel noonu.
Waaw.
Kaddu mooy yenn saa yi nga toog ci télé, nit di wax wala nga déglu rajo, nit di wax xamula nga yëg ci sa bopp. Est-ce que man baax ce que je veux dire? C'est-à-dire que du waxuloo parce que da nga xam doomu aadama bi, xamuloo ko. Mais wax ji ngay wax nit mën na ci yëg boppam. Tey dinaa la wax benn mbir.
Amul ci àdduna bi ku bëgg jur doom mu bon.
Dëgg la.
Kon faute bi du way jur ba ci li ma jàpp. Mais nag nit day waslu àq ci njureel ba bu ëllëgee bu jaaru naka sudul noonu sax, xëy na ña mu dëkkal, ña mu nekkal dinañ ne pourtant sànq déggoo ma koy wax. Naan kéwal du tëb doom jëbbët, loolu wax ju yàqu la. Parce que liñ naan buy dina jur gattax. Dëkk bi ñu nekk nii réew la, yenn saa yi nga gis nit koo xam ne bu ñu la waxee fa mu bokk te nii la mel nga ne déedéet. Te am na, mais xam nga la moo koy waral, bokk na ci topp sa bànneexu bakkan, mais aussi bokk na ci loo xam ne alalu àdduna la, parce que dafa bokk ci aujourd'hui li nga xam ne moo yàq dëkk bi. Xaalis.
Maani.
Weccet xaalis. Dafa bokk ci li nga xam ne moom moo yàq dëkk bi. Te dëkk bi nii bu amee xaalis te jikko yu baaxul du jur lu baax. Te yow réew mi ñu nekk, yow xam nga sa bopp, yow sa bopp, yow ni boo consulter rek dëkk bi ak ni mu mel ni ak ni ñuy doxee sur internet, dañuy xam ne Sénégal y a problème.
Bu amee xaalis te amul jikko yu baax.
Waaw, y a problème.
Sama xarit Moytul ma saay-saay bu bari xaalis.
parce que xam nga la moo tax. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga Xam nga
yàq lu ne.
Bindkat bi bind na ko.
Waaw.
Bindkat ba nee na am réew, richesse su réew du jamaa, du or, du pétrole, mais jukko la.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Parce que même bu fekkee dëkk ba am nañ jamaa, am or, am pétrole, te jukko ya baaxul, duñ ko jariñoo.
Dëgg la, c'est vrai.
Fi mu mujjee mooy ci xeex ak xuloo.
Dëgg la, Dëgg la, dëgg la.
c'est vrai que jukko yi yàqu na.
Te li tax ma gën a focus ci son boobu, chaque jour dama koy wax, ña ma ci tudd musuma leen, est-ce que mos naa si gis nit?
Mosoo ci gis kenn.
Musuma ci gis nit nii face à face, non, musuma ci gis. Déedéet, musuma ci gis kenn.
Mais ëllëg bu ngeen gisantee jàkkaarloo, lan mooy sa réaction?
Non, non, am na ñoo xam ne sax amaana suñ daje woon ak ñoom, su ma daje woon ak ñoom nii, mën naa leen bañ a xàmme ci ñi ma tudd ci affaire boobu noonu. Waaw, Yàlla suñ boo xam ne loolu am na ñoo xam ne peut-être xëy na bu ñu daje woon nii ak ni ma leen di xàmmee, bu dee changé wuñ, parce que nit parfois mën na apparaître ci télé bi wala ci internet noo xam ne en fait melu ko quoi, mën ko bañ a xàmmee. Aw ma ak problème ma Samba, aw ma ak problème ak ma Demba. Bi may def cette vidéo là, dama teg ay xale di leen jàngal, te kuy jàngal ay nit jox leen ay références, te dañoo toll moment boo xam ne aujourd'hui dëkk bi dafa yàqu. Tey ku nekk am nga problème mu wax, parce que boo waxee ñu saagal si internet.
Nga mën a tooñ de, nga mën a tooñ.
Gis nga, gis nga,
gis
nga mën a tooñ de.
Gis nga, gis nga, Gis nga, moo wax la benn mbir.
Leer laa la wax.
Man moom son bi moom boo ma ci woyoon, danaa paas ba fekk.
Dëgg la, dafa mën a tooñ.
Waaw, xam nga Xam nga.
Man boo ma ci woyoon moom. Barki Maam Sera Fall, Njaga Njaay laa jël.
Xam nga.
Wàcc garage Kaolack.
Waaw.
Laal Jakarta.
Non.
Maa nga fekk ko Kër
Non, soriwul, maa ngi Kër Massar.
Maa fekk la boutique ba.
Waaw, xam nga tey par exemple je te donne par exemple introduction bi may wax naan jëmm ak ni mu mel. Xalima kun gi du ay font. Nit la ci gën a jox cër, kon bani aadama la gën a fonk. Ci ndigg la ndox mi ne, bu tuuroo ndaw si lay xont, dina ci jële jafte 7 ou 9 mois, laaj bi am tontu. Nday joo wasin ci matu rek mënoon ci faatu. Man su ma doon baayam de, bëgguma mu juddu mel ni di.
Oh.
C'est-à-dire que man fa laa delloo te man bëgguma.
Waaw, mais tur woowu nag, tur woowu moo garaaw.
Diw
Tur woowu moo garaaw parce que tur woowu moo garaaw parce que son bi nii laay pare goo ci de. Non, je te jure, son bi pare goo ci. Xam nga tax? Parce que ñi ko way ba tey gisee woon ñoom.
Waaw.
Te xam naa ne bu ci amee kenn koo xam ne am na pas-pas ak alima, ngeen jàkkaarloo yoon ñaar, di nga dégg lu la neexul. Moo tax man la son bi, yow ay fans ak ay mbokk rek ñoo la yóbbu, mais ñi moom son bi dëgg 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 dëgg, bu ñu jàkkaarloo yow mën naa demee ne.
Waaw, xam nga man d'abord
Est-ce que amu ci ak rëccu ak tuub ak njëggalu?
Xam nga combat bi ma mëne Sénégal, xam naa li mu ma mën na jural. Képp kuy def musique, li la intéressé mooy buzz. Ñi ma tudd bokk na ci yor buzz bi. Su ma jugoon pour di jéem a ut lu leen neex, damay xaritoog ñoom. Mais ci sama yoon damay jàpp ne lii lu ma waroon def la, l'histoire lu ma waroon def la. Yoon boo xam ne xale yi laa teg di wax ak ñoom ne leen tey gis nga ces enfants là, bu doon xamuñu ñooñu may tudd, kon c'est pas la peine may tudd, parce que damay def la promotion de ces personnes là. Mais aujourd'hui j'ai vu que ne seen affichage sur internet, nee naa la man ku nekk ci ñoom amaana am na ay borom xol yu laab lañu, parce que mënu ma leen juger te dunduma ak ñoom, xaw ma leen. Mais ni ñu affiché woo sur internet bi, je dis que ne Sénégal dañu am ay réalités, parce que yow ci sa bopp, ku nekk ci ñoom yenn saa yi mu yor téléphone am gis loo xam ne ci internet xëy na moom du ko rafetlu.
Musiba naaru laay.
Kon nag ci biir loolu na jàpp ne moom ay doomu aadama dañu ko bëgg, y a les enfants qui regardent nan lay def ba wan benn image bu extraordinaire pour le Sénégal. Mais nag malheureusement on est dans un pays boo xam ne ku nekk buzz ak xaalis ngay wut.
Buzz ak xaalis.
Mais nag man dafa am buzz bi ma bëgg.
Muy?
Mooy bi gën a clean, boo xam ne boo demee ba arrêté yow li ngay def, doo ko seyaan mukk di rëccu.
Positif.
Voilà, léegi nag moo tax ñoom parfois nañ ko jàppee, nañ ko bañ jàppee clash, te jàppee ko ne par exemple doomu aadama bi kii daf may yaat ci àdduna.
Ba lépp loo xam ne dama jugoon pour def ko ci lu bon, après naa revenir en arrière pour bàyyi ko.
Dégg loolu.
Li ma jàpp.
Dañuy dem déglu son bi, mais le temps que ñuy déglu son bi, Alima, ñaari page yi, ñaari bu ñu paree ci son bi rek.
Sànq Sen TV laa ne woon. Maa ngi ci bu Zik FM nii.
Damaa bëgg Waaw, dama bëgg bu ñu dégloo son bi, après son bi rek, ñu xool ci ñaari page yi, page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM.
Après son bi.
Ñu xool ci kenn daal di koy jël jox ko xëddam, ndogom mbaa suukaru kooram.
Ayca.
Mbaa ñu jox ko ngalaxam. Donc continuer leen di partager, mais continuer leen di commenter. Su ngeen di commenter, ngeen def ci seen numéro téléphone. Su ko defee jot bi mën a yomb. Ki ñuy tànn léegi, ki Alima tànn léegi, yónnee nañ ko 3000 léegi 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 nii. Moom mën na ko daw retiré comme ça mën a bànneexu ci xéwal yi nga xam ne mooy xéwalu Sen TV.
Dëgg la, te jot na ci.
Ñu fàttaliwaat internautes yi ak téléspectateurs yi, Boutique Laye la ñu dalal tey ci Zik Feeling en live wala Zik Feeling live, fas yéene waxtaan ci œuvre yi nga xam ni Laye def na ko. Ñu déglu son bi gën a métti ci son yi mu mës a def. Ndeysaan, oh, son bi nga ko booleel dafa neex trop.
Xaw ma ñeneen ñi de, waaye ak Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita, bés boo dajeeg ñoom di nga xam ne lépp dëgg la.
Mais say texte dafa métti trop. Man dinaa tëgg loolu.
Ñeneen ñi moom leeru ma moom. Mais Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita, waaw, yàlla nga dajeeg ñoom.
Mais nag naa la xamal leen dañ doon dara weesuwul de. Fi mu toll lépp mën naa xew tey. Fi mu toll nii may wax yow nii. Pawlish xam naa ko. Ouzin Keita xam naa ko.
Pawlish la war a woo mu ñëw.
Mën nañ ñëw léegi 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 nii.
Ak Ouzin Keita ñu traité cas bi.
Moom kay xalal laay ba muy dugg ci otom di ñibbi. Dañ ko topp ak caméra lu ne mën naa xew tey ji, parce que am na ñoo xam ni ñu ngi naan Boutique Laye fan laa ko mën a gisee. Comme gis nañu instant bi émission bi direct la, mën ngeen ñëw.
Non, Kër Massar laa dëkk. Kër Massar, Kër Massar station laa dëkk.
Ouzin Keita daal.
Daf may fàttali Paco Style yi Jolof, temps yi mu doon def ay rap Jolof. Am na ci benn émission boo xam ne ci ay xeex la mujje, parce que benn waa joo xam ne gars yi dañ ko doon wër, mu nekk ci direct, gars yi fekk ko fa, mu nekk lu métti, ay gourdin yu métti jóg fa. Paco Style yi Jolof, ñu ngi koy nuyu.
Est-ce que Kaolack gëntoon métti?
Kaolack, ah, nu mu demee woon?
La ilaha illallah. Xeex bu ne xeex nañ ko ci concert rap yi. Xeex bu ne.
Mais bi ngay def loolu Bi ngay def bu dëgër bi la xat ko.
Waaw, boobu la, bu dëgër bi laa commencé xeex. Léegi dama mag.
Musul dox.
Waaw, musul dox, bu dëgër bi doxul.
Ne woon naa Simon ñëwal ci mbalax bi, rab bi fay.
Mais nag am naa yaakaar war nga mën a def. Cheikh mi ngi la koy wax léegi. Man pour man mën nga def benn son tamit. Soit ñoom it aussi tamit jéggalu leen. Parce que xam naa ni seen yaay yi, seen xol yi dana métti. Naam, doomu aadama rek koy juum. Noonu la Yàlla mooñeele doomu aadama. Mais amoon naa tuuti bëgg-bëgg rek. Nga ne daal waaw, defar rek ma taxoon jóg, mais jéggalu naa. Waaye boo paree boo nee bëgguma am doom, mais am na ñoo xam ne bëgg ñu am wayjur wu mel na.
Waaw, xam nga mooy li ñu wax.
Moom xam naa koor gi da ma fekk ma yaru nii. Mais ba mu fekkoon dëgg ci lu dul koor nii, ñi nga tudd ñëpp dinaa leen woo téléphone fii, jël leen en direct.
Waaw.
Mais comme damaa woor te damaa maandu léegi, bëgguma jaxase. Moo tax ma toog jàpp sama jàmbur.
Dama am engagement bu ma am ci Sénégal.
Maa ngi toog daal.
Dafa am fu ma teg sama bët ak fu ma bëgg a dem. Pour man, engagement bi ma am mayuma may répondre yenn mbir yi ci li ma jàpp.
Ci yoon nga nekk daal.
Ci yoon laa nekk. Gi nga li ma waroon def nii, je l'ai fait. Tey boo laaloon sama ni ñu koy waxate, discours à la nation bi ma mujjee def. S'il te plaît, teg ko di discours à la nation bi ma mujjee def.
Discours à la nation, waaw, boo gis naa ko léegi nii.
Discours à la nation mooy bu mujj bi quoi.
Ñu fàttali parce que instant bii nii
Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Instant bii nii waa Zik FM jëlaat nañ ñu en marche. Donc ñu fàttaliwaat waa Zik FM ba tey ñu ngi continuer émission Zik Feeling ak Boutique Laye. Ñu ngi nekk en direct ci page officielle bu Sen TV, ñu ngi nekk en direct ci page officielle bu Zik FM, ñu ngi nekk en direct tamit ci Zik FM. Mën ngeen di commenter, di partager, te bu ngeen di commenter da leen ci bàyyi seen numéro téléphone. Alima Ndione dana la tànn, ñu jox la léegi sa njëgu xëdd mbaa ndogu. Boutique Laye, ñu dem ci discours à la nation bi nga xam ni Boutique Laye indil nañ ko. Déglu nañ, déglu li.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Ma doore kaddu gi ci bismillahi rahmaani rahim. Man la Abdallahi, jaamu Yàlla lay wuyoo. Lépp lu Yàlla sàkk, kullu ruuxu lay nuyoo. Wax yombul te xalima kun gi rek ko jub. Kon bu amee gàkk-gàkk, fii la yëbee maa ko cub. Alhamdu sant tey am na ñu ko fekkewul. Kon bu ñu fàtte ñaanal ki ñu sang gas ko suul. Discours bi xooluma ci ku dul got. Kon su ma ci naree leem-leemi, Yàlla naa ci fot. Masta ñi amul kërte, amuñu lu ñu lekk. Maa ngi mastaw ñi xiif te amuñu lu ñu lekk. Jant bi.
Leer nga gis.
Mais yëguloo ni mu tàngee.
Kon mat na bàyyi xel
ñi ci mbedd mi tumu ranke.
Mat na bàyyi xel ñi ñu dagg seeni ñi feebar taw fa jóg,
cër, ñi ñu génn seeni kër.
Maa ngi masawu
dof yeeg ñi laago dab,
ñi dee ci accident, ñi dee ci lakk Masa ñi ne ci kaso yi, rawatina yaay Yàlla fëgg seeni bopp,
ak ñi lab. booy. ñi tëdd ci hôpitaux yi.
At mi rob nañ ci démbeeg ca ba Cees. Kon jéemal xam sa borom laata Mbay sàppar sàppar Fii jëmm juy dox
ñu lay def ci kees. Con Sekk Lamin Jaak. ca bésu dee ba lay miin jaak. Mr Boutigulaay.
Fii ñu doon forcé dictature ci paxum lëndëm la ñu teere.
Nel ma Macky Sall troisième mandat dañ koy tere.
2021 ba tey ci France la ñu dépendant.
Damay rus su ma leen gisee ngeen di feetu indépendance.
Atum ñàkk kaaraange ak agression jam la paaka.
Dëkku fecc ak way ndaw ñu pervers mën a saaga.
Lii ram ca ñàkk ba la jëm te bu moytuwul dañ koy taal.
Yàlla aaral réew mi ci barke Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Le 3 mars mbubu iblis la réew mi sol. Ay ruuxu ñoo ci dem barzaq Dëkk bee tàkkoon ndaw ñi fipp xol yëpp xat.
ci affaire de viol.
Takk der bi dóor Atum Sonko ak Adji Sarr ñaata bakkan ñoo ca rot ba tey xamuñ fu dëgg féete 14 lañ ci ñàkk ba tey sarax yeen ci ndab.
Macky Sall moom def pat. lu dul néeweñ ca rob.
Rongo ñi feragul sax Ci Yàlla.
aji di sinap.
Ousmane mañ ko jiiñ
mu ngi doxi activité am. Macky ngi pale terewu ko defi yitteem.
Mbirum politique ñi ko jiite doon ni fet.
Innocent yi lay jam ana justice kan moo perte.
Yàlla walluñu ci doole Cheikh Ibra Fall. Politique du gerte daay la ko fay gën la koy taal. Bu ñu jubawul sax Sonko maa ngi xaar ci yow nga woote Macky yenu réew du am teñ ci bopp xar.
ñoo bokk benn gaal. ndaw ñi gën a dal.
Gouverner du caaxaan du Bokkul ci démocratie tere ñi Politique bu ëmbee fenn wasin Ku ne xam ne góoru Marème dafay def yëfu Barthélemy xeex sa droit
tâtonnement te du farce. seen droit de marche. ayub 3 mars. ma tey. mayu la ngay saaga ndey.
Atum Covid bu président toogee
di discours ngay gis arrogance bi gën a fës ci kàddu buur.
Sénégal moo ni mel nañu yaru.
Il est temps mooy jur geng sa président.
jeunesse bu violente Atum ñàkk sutura mag ñiy weerante am ndaw ñu lànk bañ a xëy Jël ay sos def ko xëy
jotaayu weerante. te gisoo kum faya gum ku lay saaga bul tontu ba ko kun faya kun.
Lu waay def sa bopp. Ñëpp a ngi ci internet bi mag ak ndaw ñëpp a sóobu.
Atum TikTok mawti xoolal ñu ngay yóbbu.
Fii ndool égal dëmm ñi ñàkk lañ ko tam segam ndam pour nga am ko tam Lam du kandang bu dul ñaar sàkkootu ñuy xam-xam ñëpp bëgg réew mi dox
fokk nga yori tam. te ku ne ngi sëgg ci téléphone am.
Mbon di gën a fës sénégalais Fii la góor jigéen ñemee tëkku Gaston Mbengue Yàlla bind bépp xeet.
ñàkk imaan. ab imaam. Kon benn boo ci
tuutal mu ngi mel ni danga ko xeeb. Neel ma Bougazelli l'histoire retiendra. Ay sëtam buñ fi màggee sax Passeport du lu ñuy jënd te mbubu kilifa Lu waay di woote ak lu mu doon Ceer doon na jaam Ku ci foog na ñun
wuy yàqu na. warul cëkk. na ca njëkk. si moo door loxoom ci ëkk. nga dóor ku mooy si ñeel nga rëkk.
Maqaama yëkkati ton du rek doon nit ku ngande.
Atum fen wi gën a rëy dëjee naa ko Kounkandé.
Ku ci bëgg sa doom mucc tere ko élection miss ndax Amina Badiane ak yu Am nañu jaay seen ngor na Jibril Ngom Ñoom Fatoumata Ndiaye Massa Julli di ëpp duñ la déglu bu dee kaamil bi ngay free waaye dara rawu leen ci Booy wax dëgg nopp réew mi yëppay bouché ki ñuy bëgg a déglu mooy Sénégalais bu mu neex xëy créé sa site web yeewu dooleel médiocrité.
bon yañ cay gis. mais tant pis. Fouta Tampi. coowal Jeyna ak Bril. ndeyloo dina ma xaw a touché. Ëllëgu ndaw ñi rek nga leb.
Non.
Doy na waar.
Ametuma Sénégal.
Wallaay.
At mi la gën a fës presse buy parparloo ñi état ñi opposant opinion bi Jeunesse bu inconsciente dóorante deret ji wal loo xamal sa moroom démb tey mu raw la nga Violence ci sport bi dóorante xëppante suuf.
réeroo. siiwal.
Maa ngi ñaawlu li xewoon stade Ay du yem ci bopp borom nit ku nekk jikkoom arrêté leen violence bi Chauffeur yi grève coono askan wi la tey posu baadoolo lay fay.
Ngalandou Diouf. ne ci làmb ji du yoon. Bàyyi ci xel Mansour Faye.
Ndaw bul topp sa xol njiitu ëllëg yaa koy doon. Jox leen étudiants yi Réew mi mënul dox sa gëm goree di la ñu xëpp.
mérito nañ li ñu moom. Alalu dëkku lëmb benn nit lekk yëpp.
Yëpp gàtt xel. Réew mi mënul dox te ñi war a xeex ndul na tekk atum lëmb ñu ngi wax ci
coowal Sidy ak Wally Seck.
Guy Marius bu dee dëgg moo la ñor Yàlla Yàlla sàmm la te jaase pexe bañ la gor. Macky nous voulons Ak dossier bu mu doon Guru Yàlla rekk a dul jeex bu fi wax looy rëccoo ak lépp loo ci def bu dul yoon Fédération sénégalaise warul nekk lu ñuy pàccoo suñu bëggee ndam faw mu nekk lu ñuy Fu mbon ne mes jotaayu mbaax lañ fa jéem.
une justice équitable. na ko yoon teg ci table. dinga ko layoo. pencoo. Bonne et heureuse année Yàlla na jàmm sax ci yéen.
Yep, Mr Laye Boutigou Laye, en tout cas discours à la nation bi jaar na yoon Ndione. Son bi lépp ngi ci.
Dëgg la.
Waaye.
Dëxëñ na ci lépp, wax dëgg Yàlla, lépp ngi ci son bi.
Un peu actualité Sénégal ci jamono boobu.
Surtout.
C'est vrai, loolu c'est très important. Lii am na ku wax léegi, benn internaute ni laay benn mu ne moom dafa foogoon ni yow comédie kese ngay def, mais tey sa son yi mu déglu, son bu mu déglu, jëlee na ci leçon de morale.
Dëgg la.
Donc ce qui veut dire que ni yëf yi dafay am njariñ.
Et puis c'est vrai que Laye, son bi rek mën na defar réew mi. Ndax ñun Sénégal dañu bëgg trop débat primaire. Lu ñuy wax lépp ci maanaam ci ay cas. Ci réew moo xam ne toll nañ ci réew moo xam ni ñu ne réew bi dañu bëgg mu nekk réew mu émerger.
Mu émerger.
Boo xam ne bu am émergence. Mais réew mu nar a am émergence, da nga koy xool ci doxalinu doomu aadama yi, ci seen mentalité. Nan la ñuy doxee. Mais jamono bii ni ñuy doxee nii, buñ ko toppee, fet du ñu yóbbu fenn fudul ci musiba.
Déedéet.
Mooy affaire de immature. Te seetluwoo benn affaire. Xam nga Ndione, maa ngi lay wax ni Serigne Saliou dafa ni bu ngeen defantoo rek, bu ngeen waxantoo rek ñu defantu. Bu ngeen waxantoo ñu defantu.
Dëgg la.
Seetloo benn affaire, benn wax bu ñu indi rek, balaa ñu dugg ci at boobu rek suñu borom teg na ko. Bi fi yaay bañ amee, yaay bañ.
Yaay bañ, waaw.
Dund na lu bëri ci yaay bañ. Bi fi des na ci yow amee, dund na lu bëri ci des na ci yow. Tus tasar bi mu ñëwee, ñu ne tus tasar, dëkk bi tus demoon na bay nar a tas. Ça veut dire que lu ñu waxantu rek suñu borom indil nu ko.
Dëgg la.
Seetloo léegi affaire de immature, président des immatures, ak xaar ma def immature.
Immature.
Loo ci gis? Kilifa gi ñuy wooyee turu kilifa. Mais jukko ja boo ko pesé doo ci gis jukkoy kilifa.
Wallaahi.
Kii dox ni multimilliardaire la. Boo doxee tuuti doo gis bureau ni société. Da ngay dem ba ça veut dire que
Dañuy sol ay casquettes yu ñu amul.
Yu amut. Ça veut dire que li ñuy dund fam ñu nar a jëmee day metti. Te faw ñu xaw a lii Ouzin Keita di wax reculer pour mieux sauter.
Mieux sauter.
Il faut ñu xaw a
Ouzin kay waxul loolu. Ouzin li mu wax kenn xamu ko.
Yaa ngi dégg, ah, boo ko tak trop bon trop con. Mais dañu toll foo xam ni li Seydina Cheikh waxoon rek. Dëkk bu ñu ko sangul bi bu sangee boppam dana metti.
Wallaahi.
Parce que réew mi ma gis nii, fa ñu jëm pour réew mi defaraat, kenn ku ne tegu ci ligne, Yàlla buñ ko dund.
Wallaahi. Wallaay.
Lépp ñëpp lépp xam nañ ko.
Wallaay.
Réew mi traitement cas yi fi gën a dox de.
Dafa am, maa lay wax, am benn jour Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye journaliste, maa la ko doon nettali benn jour, xam nga yaa ngi koy fàttali comme déet. Dafa am benn affaire bu mu wax boo xam ne dafa des sama bopp ba léegi. Nee na réew mi li koy defar du lenn lu guerre. Te dëgg la. Non, ngeen baal ma, dafa neexut a dégg.
Mar day taali.
Dëkk bi dafa pëccëxoo pëccëxoo boo xam ne dem nañ ba il faut ñu xoolaat dundin gi.
Wallaahi.
Alima Ndione, man ak moom lu ñu jege jege jege, dem nañ ba da ngay ragal sax wax ak nit téléphone. Da ngay dem ba ragal sax di audio nit ki. Da ngay ragal sax ba boo toogee di waxtaan nit ki, mi ngi lay, yaa ngi yaakaar mi ngi lay filmer wala mi ngi lay enregistré. Dem nañ ba léegi mbëggeel sax bu propre mënatoo ko dund ak nit.
Te xam nga la moo la sax si kiy dangereux mooy.
Loolu dafa garaaw.
C'est-à-dire que maanaam ki koy def daf ci am mbégte.
Dëgg la.
Foofu imaan amu fa. Li ñu wooyee gëm. Il faut Sénégalais yi comprendre que ni tund gi neex na trop, mais incha allahu rabbi allah kulli haal dinañ am kër am xëy moo xam ne kër gi tekk lay def. Mais on duñ xalaat loolu, maanaam mën nga nekk sa biir kër fën bëri ay affaire nekk ay, mais nañ xëy un matin boo xam ne kër gi tekk lay def.
C'est-à-dire ñun dañuy xalaat le présent rek bu ñuy def.
Moom laa lay wax, on ne vit que le présent.
Le présent rek la ñuy xalaat.
C'est-à-dire que bu xalaat te imaginer par exemple li ñuy wax naan ñàkk Xoolal.
Ma yàkkamti enregistré raay. Ba wàcc wax joxe kaa bi.
Ñàkk imaan.
Woo Zara Thiam ne ko fils am naa kaa tey.
Ñàkk imaan, xoolal, ñàkk imaan bi nekk ci ñun, ci Sénégalais yi, mooy ku nekk ci ñun tàgg nañ la koo xam.
C'est vrai.
Mais au moment tu es dans le choc.
C'est vrai.
Mais gis nga période boobu noonu, c'est-à-dire que yow doo xalaat lu dul yow kañ la sa bos, kañ ngay dem. Mais on oublie vite.
Dañ koy gaaw.
Suba ngay muuru wala dem nga fa, tu mets ça en statut, le lendemain tac, c'est plus toi, foofu dem na. Alors que am na bis buy ñëw, ça t'appartient toi.
Mën nga dem sax.
Bu fekkente ne yow da ngay xalaat loolu, yow sa da ngay xalaat loolu sa àdduna.
Waaye mën ngaa dem ba ci bàmmeelu néew bi di ko filmer.
Voilà Moom la.
Waaw.
Di wane ne ñu ngi koy
Léegi enterrement yi léegi Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Day am, je l'ai dit. Je l'ai dit, je l'ai dit. Léegi moo tax mooy li ma xam la moo créé, ah, c'est-à-dire que ñàkk imaan bi nekk ci dëkk bi moo tax dëkk bi tas. Nit da daan am imaan, am foi, am ngëm-ngëm, am foo bokk, am loo bëgg, am looy bañ.
Mais à qui la faute?
Waaw, d'abord xam nga bay li may wax tey, gis nga parents yi am na ñu bëri ñoo xam ne sonn nañ pour defar.
Parce que Ñun ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy tiitaroo, ñoom la ñuy sagoo, on a tendance à dire, c'est-à-dire suñu magu démb yi, jikko yu baax yi ñu yoroon, mais magu démb yooyu ñoo ñu jur.
Waaye magu démb
ñun ñi nga xam ne ñooy def dégâts yi tey.
Njoot, magu démb yooyu gaa yaa ngi toog sax di leen saaga léegi.
Waaw, xam nga dafa am benn mbir. Mooy Sénégal bi mag ñi liggéeyoon, kilifa yi liggéeyoon, te tey nekkatuñ fi.
Pour te dire que
Sénégal boobu noonu daa puus beneen Sénégal ñëw. Dañu wax mag ne ko nan la ñuy def ba ndaw ñi baax, mu ne ko jëlal mag ñi bon ñëpp génn leen dëkk bi ba xale yi màgg. Te Sénégal dafa bëri.
Pardon?
Dañu wax mag ne ko nan la ñuy def ba ndaw ñi baax, mu ne ko jëlal mag ñi bon yëpp nga génn leen dëkk bi ba ndaw ñi màgg. Te Sénégal ay mag ñu bon a fi bëri. Mag nag ça commence que ni tak man âge bi la am, du question ne non dama am 30 ans, 40 ans de. Non, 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 non. Sénégal y a des personnes, des célébrités qui sont là te du ay exemplaires, te y a des milliers de jeunes yu ne seen ginnaaw di leen Di leen roy.
di leen roy.
Dëgg la.
Léegi nag affaire boobu noonu, c'est-à-dire que tant que lijjanti wuñ ko, y a problème.
Oh, ay nit yu waye di waye di Yu waye di ay
ay dafa doy waar. ay doomu aadama yoo xam ne dañuy am audience.
Non.
Xam nga dans un pays nga nekk fa nit am 1 million de followers, ça y est, tu es influenceur. 1 million de jeunes yu lay xool, wala 1 million, parmi ces 1 million am na 500 000 wala 600 000 jeunes yu lay xool. Yow d'abord responsabilité boobu noonu peut-être defloo Yàlla suñu borom lu tax mu jox la loolu.
Dëgg la.
Boo toppee àdduna looy lay moom suba la. Ci dis que man 1 million followers da nga war a taxaw nga tig nga de i man 1 million de Sénégalais ñu ngi may suivre. Maintenant nag war naa defar sama taxawaay.
Dëgg la.
War naa xool nan lay apparaître ci image bi, ci écran bi. Mais non, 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 folklore tendance. Parce que pour ñoom jàpp nañu moo la yóbbu.
Bokk na ci tamit gàtt gàtt vision xale, gis-gisu xale yi. C'est-à-dire comme par exemple ki wax léegi ne laay man yàgg naa ko déglu mais dama foogoon comédie kese lay def. Te xoolal ñaata leçon nga jàllale ci son yi nga xam ne moom nga def tey. Par exemple mën nga gis koo xamante ne nii dafay def comme li nga wax, dafay def, mën na def je sais pas, yëfu immature, comme ñun ni ñu koy waxee ay immature lañ. Mën na def yëfu immature, def loo xamante ni dafay am leçon ci biir. Mais Alima moom mi nga xam ne immature lay woowe boppam, lenn moo ko intéressé, mooy yëfu immature boobu. Te pourtant am na leen lu làqu ci ginnaaw loo xam ne am na njëriñ. Mais intéressé moi parce que moi je me dis que ci team immature laa bokk. Loolu tamit daf siy bokk.
C'est vrai, xam nga tey par exemple je dis les Sénégalais, musuma def comédie. Je n'ai jamais été un comédien. Nañ jox parfois ñu jox gars yi cër parce que dañu dem yaa di Sénégal y a des comédiens yoo xam ne dañu dem jàng ko def ko métier de profession. Musuma fekkee fu ñu koy defee, mais j'ai juste pensé que ne les Sénégalais aiment la comédie, ma ne dinaa ko essayer def passoire selon ci li may def. Parce que xam nga la moo tax, par exemple su may wax par exemple les phrases nii rek, après ñëw taxaw tranquillement di ko wax ni mën na la bañ a en fait mën na la bañ a intéressé. Mais comment je vais faire pour waa ji wax ne bu waa ji keppe na sama baaraam bi, ma wane geste bi ne kepp na sama baaraam bi? C'est juste que pour te faire rire, mais aussi nga jàpp ne kepp na sama baaraam bi quoi. Comprendre nga? C'est-à-dire que noonu lay demee quoi. Léegi les Sénégalais xam ne exactement, c'est-à-dire que man li ma ñor c'est de faire passer le message quoi. Très bien, c'est de faire passer le message.
En tout cas
Je suis un rappeur boo xam ne je suis là pour donner des messages. Donc voilà, loolu moo am solo quoi.
En tout cas réew mi li mu perte bëri na trop. Li mu perte bëri na trop. Perte na baatu jomb naa, perte na baatu ngor. Par Jom, fulla, fayda, kersa.
Wallahi.
Yéeme na daal te ñi ñu gën a sonal mooy ñi ñuy wooy kilifa.
Kilifa.
Li fi am yëpp ñoom ñoo ko def. ñi ñuy Wooy kilifa lépp ñoo ko def, ñoo enregistré nit ñi.
Kilifa yombul.
Sénégal, Cheikh, ñi ñuy woowee kilifa mooy ko am xaalis de. Tey jii tu peux avoir benn Cheikh Sarr boo xamante ne ni day nekk exemple, c'est-à-dire mu ngi sur le droit chemin, yow doo ko def kilifa, jàppee woo ko kilifa.
Dëgg la.
Ñun ki ñu jàppee kilifa Sénégal mooy ki am xaalis, ki siiw, ki bari le borom teraanga yooyu ñun la ñuy woowee kilifa. Te bari le bokkut ak mat kilifa.
Dëgg la.
Ah.
Ça c'est vrai.
Boutique Laay ba tey ñu ngi ànd ak moom. Ñu ngi ànd ak moom ci émission Zik Feeling en live ci en direct ci Sen TV, en direct ci ñaari page yi, muy page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Ñu ngi en direct tamit ci Zik FM. Dañuy delluwaat ci Boutique Laay, ñoon delluwaat ci koor gi, ñu retaanaat tuuti ginnaaw bu ñu waxee li ñu bëggoon wax yépp. Ñu déglu son bi, bu ñu paree ñu commenté ko. Ay nañ déglu bi.
Seudis DJ on the beat.
Imbécile bi, yow tey laa lay rey. Yow li nga def ni mel ni doo doomi jullit. Yow yaay
Sama benn ex laa ko envoyé woon.
Yow man lan la yow sama nawle.
Tonton lay kay, tonton lay kay.
Fayee tey war nga maa def lii.
War a yóbbu rey xale bi, ay déet déet waay déet.
Non, chut, mi ki gaañ nañ ko de. Oh, jëlu laay. Oh.
Waa lii lu mu yow lu xew fii ki ma pomp ku mu lan moo tax ma nelaw nii damay gént wala Casa de Papel ci dëkku Macky sàcc ba cëgu na rekam ba fii Dakar lam Tchécoslovaquie. Ane ki ma dóor xamul ni dama woor ku ko yabal lan moo tax mu daw moom xanaa du góor. Fajar lay jóg woor di liggéey li may daj ngeen tas sama yaakaar yóbbu lépp doomi xaj. Sama xol a jeex imbécile yi foog ma daggal ñii lu tax ñuy dund ba tey xanaa Yàlla da leen ragal.
Sa waay santal Yàlla bu baax a baax comme que dara dalu la comme que yaa ngi si jàmm santal Yàlla.
Wuy sama ndey, lu xew fii, lu xew fii, nab lu xew fii, kii mbaa deewul.
Xam feeb dimbali ma mag mu woor ñu dur ko pompe à gaz mu xëmba ximaliku yuuxu naa ba sonn mais koñ bi kenn ñëwul ngeen bàyyi ba ñu dem ngeen tima naat mbaa deewul. Fi lañ yóbbu samay gaz sëriñ bi jox ma maam kaani ba léegi feeñagul ma xëy di dundaat beneen kaani mais nag waa ji dafa gaaw jotuma serré la pataake xef ak xippi mu dóor lépp lëndëm doo gis fu lamp taake.
Kon kii gaaw na.
Noonu la ñuy def, dañoo gaaw de.
Xoolal bëccëgu weeru koor xaw tut ñu def ma néew da ngay liggéey ñii di siif ba rey la moo am suñum réew. Xoola xoola fii la ii yow dag may rey xam yaa ko tey ba tey maa ngi lox walay sonn naa.
Massa baay.
May ma tuuti ndox.
Yow wooroo xanaa.
Bilay fomu naa.
Maa xala da ngaa tiit.
Yow sa tiitu baay.
I man ngay saaga.
Bu leen ko tee ba leen ko kaay. Da nga foog ni yaa ma mën ci bëre benn yoon nga ma daan nañ ko tëggaat beneen yoon duma xeex chewru Ramadan. Ñi ma agressé dañ ma bett jotuma sax takkatul ba xër ñett mu pomp lépp lëndëm dara takkatul su ma génnee si lii man fetal lay wuti li ma waroon fayee banque la ñu yóbbu ñi ñuy kuti nga taxaw fii di xaw.
Fall nag duñ la dimbali nga bëgg taxaw fii dañu xas quoi.
Kenn si yéen xamewul seen kanam may ma tuuti change. Oh, aw ma caméra de surveillance. Foog ñu constaté lii mais aw ma assurance. Koñ bee bëri ñu narta ndogu ndax maa yor seen dépense. Allah bon ñi ñoo bon amuñu xol amuñu rees waat naa ko ci koor gi dërëm bu ngeen ci lekk noo du rees.
Walla kaay ma boole la ak sama benn paa bu nekk Tiwaan Pël kooku moom bu la xoolalee léegi nga gis sab sàcc.
Waxi dof duma gone guy fer di wër cus lu ma leerul ne dina feeñ maa ci dul joxe tus. Génn leen amu leen njëriñ yéen comme ay phobie bàyyi ba daay gi fay ngeen ñëw di jouer sapeur pompier ci biti ush kii dina feeñ mën naa ko dogu damay tëj dem police def plainte laataa ñuy ndogu.
Yow de yaa ñàkk kersa sa kanam gu bon ñu lay arranger ngay déranger bàyyi ko muy mel ni téere bopp nii.
Yow ñu dem yow bàyyil ma kii xam ne fii laa ñëw di jënd choco mu ñàkkee ma kersa dañ kaa mooy sax sëgul dara.
Waa dem leen.
Dem leen.
Wuy leen ma.
Voilà.
Bu leen ma kaa. Waay li Yàlla doon poisson d'avril waay.
Ndeysaan.
Yeah. Ndeysaan. Non, neexul ba neexul, mais bu ñu neexee sax mën nañ ko boole, mën nañ ko tuddee comédie musicale. Ay reetaan a ngi ci, ay reetaan a ngi ci. Booy bi saagawu la, mais yow it saagawoo ko.
Waaw.
Combat bi de boo ko tëggaatee sa dee xal.
Nga ne ko sa lanu bàyyi.
Mag mu ñu agressé. Muy jooy nga ñaan ko maa xalaat da ngaa tiit.
Waaw.
Mu ne la sa tiitu baay.
Nga ne ko sa tiitu baay. Saaga booy bi saagawu la, saagawoo.
Saaga ma.
Wax dëgg Yàlla tiitu baay bi nga tudd.
Waaw, tiit tiit, maanaam dama koy wan ne ko ñëppay tiit. Boo tollee ci heure tiit rek tiit.
Ndeysaan, dem nga ñu sëñ bi mu jox la la taake, waaye amoo temps boo ko takkee.
Waaw, aw ma temps bu ma ko takkee.
Te jotoo takk tul.
Déedéet sax ma jotuma takkatul, moo tax waa ji dafa dóor lépp lëndëm, dara takkatul.
C'est vrai que lii yëpp day wane danger bi nga xam ni nit kaa ngi ci waaram di liggéey. Mi ngi liggéey mais amul sécurité bi war.
C'est vrai.
Parce que man, pour man, message bi loolu la ko.
Loolu lay wax quoi.
Yaa ngi xëy fajar tel di Di wuti pour njaboot gi. Mais amoo sécurité.
Kaaraange, dëgg la.
Fa nga nekk di liggéey, mën nañ la fa fekk def la lii.
C'est vrai.
Donc sécurité bi ngay gën di dénoncer.
Gën a ñaax, waaw, c'est un phénomène bu am Sénégal. Doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñooy góorgóorlu, parce que nekk ci réew moo xam ne am fi liggéey rek yombul. Boo góorgóorloo bu wutal sa bopp liggéey, kon ki la waroon utal liggéey te joxu la ko, aar la rek la mën quoi. Mais Sénégal da ngay ree ba tas, da ngay gis ku ñuy toroxal bëccëgu nar a kam, mais kenn ñemewul agir.
Gars yi dañ lay filmer.
Donc loolu laay wax, maa ngi koy wax ci koñ bi naan yuuxu naa ba sonn. Mais koñ bi kenn ñëwul. Ngeen bàyyi ba ñu dem, ngeen tiima naan baa deewul.
Waaw.
Parce que bu boobaa en fait amatul njëriñ quoi.
Li gën a garaaw sax mooy dañuy fekk ñaar ñuy xeex mbaa ne jafe nit ñu nekk jafe-jafe, ñu taxaw di la filmer.
Di la filmer, c'est vrai, loolu la ñuy wër quoi. Donc voilà, dafa xaw a doy waar daal.
Di ñëw di la filmer.
Donc voilà, c'est un phénomène qui est là. Ñu ñaan état Sénégal, c'est-à-dire que mu aar ñi nga xam ne aujourd'hui ñoom ñooy les Sénégalais. Parce que dëkk bi dafa doy waar. Stress bi ngay am rek di xëy yaakaar loo, parce que Sénégal day daw dundee. Sénégal day daw dundee.
Dañuy dund au jour le jour en fait.
Te ñi gën a sonn mooy ñi nga xam ne dañuy xëy matin tin pour dem uti.
Wallaahi.
Yow li ngay daw yaakaar mooy lan laay daw pour ñëw indi ko pour ñu dundee ko kër gi suba.
Wallaahi, dëgg la.
Nga dem for tuuti, ay nit ñëw fekk la fa samba boy. Loolu moo waral nit di joxe bakkanam. Parce que am na koo xam ne da ciy daj loo xam ne tey boo naree yóbbu li mu yor, da nga koy reer rek mais du dem quoi. Donc voilà, noonu la demee. Non, parce que voilà, day xalaat li mu bàyyi quoi. Donc voilà, foog ñu commence te idi ñu solidaire quoi. Suñu gisee kuy toroxal nit, nañ agir. Sénégal, bu ñu gisee kuy toroxal nit, bu ñu ragal, parce que bu am na loo xam ne bu ñu ko manqué def ko rek, lu bëri mën na wàññeeku.
Dëgg la.
Parce que du fu nekk la police mën a nekk, du fu nekk la gendarmerie mën a nekk. Am na yoo xam ne il faut agir à temps. Ci koñ bi la nekk, mu ngi yor téléphone am, xale bu jigéen la, nga gis koo xam ne ñëw na këf ko, ma wa toog ci ko bopp koñ bi mën a agir, damay agir. Keneen yow bu ko defee, à force dina am lu wàññeeku quoi.
Gaa ñi yenn saa yi dañuy teg système boobu de.
Dañuy teg système ñaari Cheikh Cheikh Sarr ak Cheikh Anta ñooy xeex.
Dañuy teg système boobu de. Cheikh Sarr ak Cheikh Anta ñoo ànd, ñoom ñaar ñoo ko tey.
Ñuy xeex.
Ñuy xeex.
Bu dëgg laay dugg ci ñu wommi ko.
Boo ci duggee ñu wommi la.
Waaw, loolu waaw.
tam c'est
C'est que pexe yee bëri.
C'est vrai.
Pexe yi bëri moo tax ñun ñëpp ay moytu.
Non, doy na waar daal.
Bu diggu laay waxtu wi jeex na.
Doy na waar, ndeysaan.
Vraiment doyaluñ nag.
Ndeysaan.
Alaaj Sallou Bigué nee na macha Allah, laay dafa aay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Doyaluñ ndeysaan. Na nit
Mi ngi lay nuyu, Sallou Bigué.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Nit ku disponible la.
C'est vrai.
Ndeysaan.
Semaine passée la ñu calé émission bi, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Bi ñu ko waxee amu ci lenn lu muy wax, dañu damay ñëw.
Ndeysaan.
Donc vraiment ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, mon très cher frère.
Merci beaucoup.
Di la wax ni bonne continuation.
Ndeysaan.
Mais liste noire moom bu ko defeti. Waaw, moom rek loolu rek laa lay tere, mais leneen loolu
Waaw, liste noire jàll na.
Ah, Ah, bu ko defeti.
liste noire jàll na. Donc voilà, ñi ci nekk, Yàlla na Yàlla suñu borom aussi, voilà, soppi seen doxalin par rapport ak seen image ci internet bi. Dëgg la gaa, njuumte du wees.
Dëgg la.
Mais ñu gën a defaruwaat rek te xam ne àdduna moo ni mel.
Wallaay ndeysaan.
Préparer suñu ay arrière. Parce que ñoom ñëpp 30 ans après dañuy sax ba jaaw. Dañuy am ay doom, doom yi ne fi. Kon donc nañ fexe sàmm image bu rafet pour ñoom quoi. Donc may jox rendez-vous nag Sénégalais tous les soirs sur la TFM.
Mais tout le monde t'apprécie.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Dañ la bëgg.
Wallaay
Ndeysaan.
Parce que message yi nga xam ne ñu ngi koy jot sànq ba léegi, ñëpp loolu la ñuy wax.
Merci Ndeysaan, merci beaucoup, merci beaucoup.
Sénégal dañu la bëgg,
John, mot de la fin.
Merci beaucoup.
Ouais. Gërëm Yàlla, gërëm bu baax téléspectateurs yi, auditeurs yi ak internautes yi ak maa ngi ko dox sànq, merci Adja Ngoy histoire de plaire. Tey moo ma jox grand boubou bi ma sol. Moom mu ngi au 77, ay waay, ana numéro ba laay, xaaral ma jox la numéro.
Ngoy Demba ak Bokar.
Waaw kay.
Ñoo bokk.
77 264 28 77. Sama bopp Kumba Hair Style moo fi jaar.
Ndeysaan.
Ah, collection Korité bu wàcc na, moom mën ngeen koo woo au 77 654 07 79.
Yeah. Mais maa ngi bëgg affaire de grand, man moo may solal. Affaire de grand Sila Kër Massar.
Nice na trop.
Defal na la yëfu grand.
Chaque jour moom moo may solal, waaw, defal na ma yëfu grand.
Macha
Affaire de grand, maa ngi bëgg sama staff yëpp. Di jox rendez-vous yi Sénégal chaque soir sur la TFM. Donc voilà, maa ngi gërëm sama yaay booy.
Macha Allah.
Cheikh, merci beaucoup.
Walaay ndeysaan.
Voilà, merci Voilà.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, auditeurs yi ak téléspectateurs yi doon wettale seen émission Zik Feeling, Ajaratu Alima Ndione Mbaye feggoon ak Cheikh Sarr. Merci beaucoup à tout le monde. 14 17 heures di ngeen ànd ak Saliou Khoule. Ngoon incha Allah di ngeen am émission bi nga xam ne moo di Grand Plateau. Ñaanal leen kendulug jàmm ak salaam ak kooru jàmm ak salaam ak ndogu gu neex. Merci à tout le monde, jaa ngeen jëf.
Ci réewum dang-dangi, poussière beeg saxaaru oto yi ci Ndakaaru. Mais sa waay, doo xool li ngay def gaan, yoon bi yaatu bay bëgg a dee, ngay xool le bay dal sama kaw nii gaan, nu mu demee nii?
Yow yaa war a xool fi ngay dëgg sa tànk. Non, yow koo nga rek quoi.
Mais gaan, boo waxatee kooñu ma def la lu bon, nga naan ma koo gaan, bu ma waxati lool de.
Koy waxal yow.
Ëpp naa def yéen lu xew nii.
Ci koor lanu ne, bu leen defee nii. Mu ñalante leen, seen xol yi du ay këriñ. Ci koor lanu ne, te xeex bi amul njariñ. Du set mooy civilisé, du gis ngeen ni ngeen solo. Jéggalu jéggalu si la bokk, àdduna amul solo. Goro dindil poñe bi, sawaay bàyyil koloj bi. Yaa ngi kepp sama baaraam bi, ay foxoj bi.
Non, gaan bi dafa soof, gaan di jaay affaire de grand.
Xanaa doon mécanicien moto rek.
Bàyyi
May ñu waay.
Bu leen fi woo seytaane, nekku nuyu samayen. Koor gi saf na xiif metti, koolaal rek mu shine. Rek leen fi tàngul, climat bu neex xam town. Ku mujj fekkoon kaw la nga yëg lu raw caf ko wine. Dëkkandoo jàmm ca gën, loolu jarul laaj. Muñ lente muñalante, koñ bi duñ ko xaaj. Suñu dëkkee manko doon benn la ñuy gëm. Ginnaaw ku yendu xaar Yàlla fanaan ni jàmm gën.
Mais gaan bi dafa soof, da lay romb mel ni moo gën nit ñi. Dafa soof.
Yaa ma gën a soof, la jënti sa maada gaan.
May leen ñu jàmm, dañu woor, yéen yéen a ñàkk xorom. Nu ngeen di bokkee benn kër te kenn du nuyu sa morom. Dëkkandoom Ndakaaru man xawma lu mu doon. Dañuy dajee ci escalier yi rombante comme i noon. Fii dañuy bokk ascenseur, salut comme tubaab. Wuteeg lool, kaay leen xewalu bi am tubaab. Su ngeen di gën a bëggante seen dugg daal day dalax. Mel ni jullit chrétien, man fu may naa ni nga lax.
Non mais laay, li nga wax dëgg la, maa ngi jégalu gaan, maa ngi tuub tey jégalu non.
Non, coolul gaan, ñoo far, xam naa ne da ngaa xëddul rek.
Merci beaucoup, nii la fu ay am jàmm du fa ne e góor.
Waaw.
Na ku ne wan sa morom abe bi mu ne. Sama fii comme luy tiir, dootuma reeree diw tiir. Àtt naa ci béy miir, xaaral ma dallu ab diir.
Ndeke baax de ba mu daan am ba tey.
Eh, big up laay, naka waa? Waaye ñaari paquet kan bi lañ dugal tay
Barke yu ma baaba, da ngeen di dem ni sorti.
Waaw, lan la woon?
Ci Yàlla, sorti ci biir koor.